Jërëjëf Balay sa, jërëjëf. Ñi ngi siyaar bu baax mbokk yi nga xam ne ñi ngi dugg si, pardon, sëñ Mamor Amdi ñi ngi koy seen ci suuf, sëñ Abdul Ahad Khalil, sëñ Alxadim Lo, sëñ Borom Belal, kilifa yi, sëñ Manel Bichri mi ngi ci suuf. Ñi ngi ziar mbokk yépp. Sëñ Cheikh Mbacke, damay bañ a sax sori ci lim bi di ci juum ak yooyu. Ñi ngi ziar daal te di leen dalal bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel yéen itam ci weeru màgg wi nga xam ne jub nañ ko. Bu ko defee sëñ Abdou Lahad El Cheikh, ñu nuyu la. Sëñ Abdou Lahad bu fekkee dafa nekkul, sëñ Abdul Xaadir Ba Majalis, ñu ngi lay ziar bu baax. Moom itam sëñ AKB mel na ne jàppandiwul. Sëñ Cheikh na.
Waaw, man de maa ngi fi di sëñ bi.
Ah, man nga doon woo.
Waaw, daal xam naa da ngaa lokk tibbub ceeb boo demee moo tax mënoo
Waaw, moom kay kéemaan la, dama nekk ci lijjanti bi, kenn xamul. Doxal leen tuuti rek, xam naa.
Acca, bismillah. Sëñ Cheikh na, ñu ngi lay ziar balay.
Mbokk ñoo ngi leen di ziar baax. Sëñ Excellence, sëñ AKB, sëñ Maam, sëñ El, sëñ Xalil ak sëñ Sam, ñu ngi leen di ziar mbokk yëpp, di ziar mbokk yi waa kaw ak waa suuf lépp nag, macha Allah. Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax, parce que yéen jariñu incha allah. Incha allah ñoo ngi teewlu bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke Bala, muy Serigne Cheikh na mu sëñ Modou Habib, ñu ngi lay ziar bu baax Mbacke. Bu ko defee xam naa kon li ñuy ubbee jotaay bi, sëñ Maam Thierno, mooy bàyyi sëñ Sam mu ñëw ci li nga xam mooy faratay koor yi, ngëneel yi. Ñu ngi ziar bu baax Serigne Mbacke Dieng, moom tam mel na ne mi ngi déglu. Ñoom ñëpp di ay borom yi xam-xam yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom rek taxawaay bi nga xam ne kilifa yi ñu ngi koy taxawee, kenn ku ne ci ñoom rek mën na ko. Mi ngi noonu ba noppi ñu am ndeysaan modestie gu mat a mat, ñëw ci suuf di déglu. Ñëpp di ay kilifa, di ay borom yi xam-xam, ñu ngi leen di ziar, sëñ Mbacke Dieng ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf. Sëñ Sam, dañoo bëggoon yow nga ubbil ñu jotaay bi ci lu jëm ci fàttali mbokk yi weer wu màgg wi nga xam ne ñu ngi ciy dugg, muy jaamu Yàlla goo xam ne ku kawe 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 la. Jamono ji, ni ma koy faral di waxee, bu masaana jub si, mag ñi nga xam ne dañoo jamononte woon ak sëñ bu mag bi dañ daan profité bu baax a baax a baax ci sëñ bi. Kenn ku nekk yitte ji nga am ak aajo ji ngay gaawtu di ñëw di ko wax sëriñ bi. Sëriñ bi itam fu mu toll daan bég, di ree, di muuñ, di ànd ak mbégte ngir ne weer wu màgg mooy jub si, gan gu màgg gu tedd mooy jub si. Mag ñi ku ñëw wax sa soxla rek dalay daal di laaj lu waral yitte ji, xanaa gan gi nga koy waajale. Boo ne ko waaw, mu ne nañ ko ko defal, nañ ko ko fajal. Mu doonoon koo xam ne itam bu weer yu masaana jub si daana ko waajal di ko ganale ci ay xasaayit lu mel ne yaa xare dayfin ak yi ni mel. Kon màggoon na fa moom lool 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 lool. Mel na ni itam am na ay farata yu mu lëm ci biiram, muy koor gi ay obligation lañ koy wax. Am na itam ay sunna yoo xam ne lëm na ko ci biiram. Am na itam ay ngëneel. Yenn ci yooyu la ñu bëggoon nga fàttaliwaat ko mbokk yi nu mën koo jariñoo. Bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a jël suñ note ak suñu digg ak suñu feuille rek di jël note yi, mën a xam dès maintenant koor farata yi ñaata la ak ban ak ban la, sunna yi ñaata la ak ban ak ban la, ngëneel yi sax ban ak ban lañ ci mën a jàpp yóbbuloo ko incha allah. Sëriñ Sam.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, sëriñ Xalil, sëñ Maam Cerno, sëñ Cheikhouna, sëñ Jili, sëñ El Cheikh. Ñu ngi ziar mbokk yëpp rek, di ziar it mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu, di am mbégte bu baax ci jotaay bi ak ni muy doxee, ngir solo soo xam ne am na ko, ndax ab jullit moom fu mu toll rek war na yittewoo li nga xam ne mooy wàllu diineem. Te anam gii ñu koy defee it am na solo lool, muy saa yoo xamee ne dara jub si na rek ñu fexe ba lépp loo xam ne aju na ca ci ay atte, lépp loo xam ne jullit bi yitte woon ngir jaamu Yàlla googu mu mën koy defee ci anam ga gën, ñu fexe ba fàttalente ci. Kon loolu yi méthode la boo xam ne bu am solo la ci wàllu jàng, muy jullit bi war na fexe ba lépp loo xam ne rek war na ci
Sëñ Sam,
ci ak jaamu Yàlla.
Boo gënoon a jege sa waxukaay tuuti, nga xam ne kàddu gi dina gën a ykkati tuuti. Damay bañ gaa yi jàpp ñu, suñ mbokki mbàkk mbàkk yi jàpp ñu kaañ, jàpp ne da ngaa añut wala yooyu.
Wax nga dëgg de.
Waaw, wan leen ne yow kàddu gi moom macha allah rek.
Donte añuma sax, waaye naa ko yëg.
Waaw, yow wane ko ci kaw rek.
Ok, jërëjëf. Waaw kay, kon xam naa dañ doon wax rek solo soo xam ne xeetu méthode bii nga xam ne moom la ñuy jàngalee am na ko.
Muy saa yoo xamee ne dara jub si na rek, loo xam ne ak jaamu Yàlla la bu am solo, ñu fexe ba fàttalente ci ak jullit ñi. Bu ko defee la ca mat a xam ak la nga xam ne moom lañ cay soxla ci ay atte, ñu fàttali leen ko. Loolu it day loo xam ne lu am solo la. Kon ñu ngi sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo xalaat lu mel nii, di ñaan suñu borom rek mu defal leen ci tawfiq ak taysir. Ni nga ko waxee, koor day jaamu Yàlla goo xam ne gu màgg la, gu kawe la, goo xam ne suñu borom moo ko farataal ci jullit ñi. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Muy loo xam ne farata yoo xam ne suñu borom daf koo gàll ci sunu kaw, wax ci loo xam ne lu am solo la, loo xam ne mën na caa juddoo, muy li ñuy tuddee ak ragal Yàlla. Mu doon kon ci yi nga xam ne ci résultat yi nga xam ne day juddoo ci koor la. Kon loolu yi rek doon na doy sëkk ñu wax solo si nga xam ne am na ko, ndax ragal Yàlla moom mën nañ ne mooy li ëpp solo ci lu jullit bi mën a def, ndax lépp loo xam ne dana ko am ci ay tawfiq ak ci taysir ak lu mën di doon rek, ma ngay juddoo ci ragal Yàlla. Kon loolu yi lu am solo la. Kon doon na loo xam ne lu am wàccuwaay la ci diine, ngir loolu alquran wax rek. Waaye it buñ demoon ci sunna yi danañ fekk lu baree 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 bare yuy wane ne koor lu am solo la. Bokk na ci rek xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, di wane ne li nga xam ne mooy koor, suñ boroom daa wax ne jaam bi lépp loo xam ne def na ko ci nga xam ne mooy boroom, bam des nag koor. Koor moom man maa ko moom, nga xam ne loolu Yàlla moo ko wax ne moom moom koor. Kon jaam bi leneen lu muy def ci ay jaamu Yàlla rek, ay jëfam la yoo xam ne moo ko moom, danañ ko ko fay. Waaye nee na koor moom ka koy def man la koy defal. Kon day mel ne kon ki nga xam ne day koor dafa nekk ci liggéey boo xam ne daf koy liggéeyal suñ borom. Yeneen jaamu Yàlla yi moom bu koy def boppam lay liggéeyal, waaye buy woor moom day mel ne boppam maanaam suñ borom lay liggéeyal. Kon bu boobaa lam ca mën a am kon ci ak pay mëneesu ko nat. Kon loolu it day wane rek ne solo si nga xam ne koor am na. Naka noonu it bokk na ci liy wane solo si nga xam ne am na ko, mooy koor dafa bokk ci jëf yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci jëf yi nga xam ne nit ki dana ko def. Mboolem jëf yi nga xam ne nit ki dana ko def ci jëf ju baax, koor daf cee bokk ci yi nga xam ne moo ci gën a kawe. Ndax buñ demee ci sunna ba léegi danañ fekk xadis boo xam ne kenn dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko di ko laaj ngir mu digal ko ay jëf yoo xam ne bu ko defee dana ko mën a jariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ko ne ko del woor, ndaxte moom amul lenn lu mel ne moom, taqool ak koor ndax amul lenn lu mel ne koor. Kon yooyu it bokk na ci liy wane solo si nga xam ne am na ko. Naka noonu it bokk na ci it ne koor lu am solo la, lu wàcc màgg, maanaam lu màgg gu wàccuwaay la, mooy ne koor day fekk nit ci sawara. Koor day fegal nit sawara. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo ne as-siyaamu junnatu wa xisnun xasinun min an naar. Nee na koor ab pakk la boo xam ne ak maanaam ak tatale gu sangewu goo xam ne day aar nit ki ci li nga xam ne mooy sawara. Kon yooyu yëpp rek mënees na ci indi yu baree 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 bari yoo xam day wane ne koor lu am wàccuwaay la. Waaye nag ngir solo soosu mu mën a ñu wax ne moom la am, ngir mu mën a baax, maanaam lañ ca dige lépp nga mën koo am, faaw day ay mbir yoo xam ne nit ki doon ko bàyyi xel, muy ñu tuddee ay farata ak yi nga xam ne moom tuddee ay sunna, yi nga xam ne moom tuddee ay mustahabaat, mooy ay mbir yoo xam ne xëy na àgguñ ci farata ak sunna, waaye taamu nañ ko lool ci aji woor ji mu koy def. Faaw nit ki da koy bàyyi xel, ndax ñu xam ne jaamu Yàlla gu mën di doon rek day baax lool nit ki balaa caa tàbbi mu fexe ba xereñe ko. Maanaam xereñe ko mooy la nga xam ne mënu caa ñàkk ci ay atte, mu fexe ba xam ko. Looloy waral kon dana am solo rek ñu fàttali koor li nga xam ne mooy atte yooyu nga xam ne mënu caa ñàkk. Bi ci jiitu rek mooy yi nga xam ne mooy li ñu tuddee farata. Dana am solo ñu leeral lan mooy farata bu ñuy wax farata, ndax léeg-léeg ci lislaam ni rek dañuy dégg ñu ne nangam farata la, nangam farata la. Farata mooy loo xam ne maanaam suñu borom daf ko sàkku ci jullit bi, sàkku goo xam ne bu dogu la, nga xam ne bu ko defee dana ci am tuyaaba, bu ko defut dana ci am bàkkaar. Loolu mooy farata di, loolu mooy farata. Waaye nag teewut jaamu Yàlla gu mu mën di doon, nga xam ne jëmmi jaamu Yàlla gi farata la, lu mel ne julli, lu mel ne woor, lu mel ne joxe azaka, yooyu yëpp nga xam ne ay jaamu Yàlla yoo xam ne farata lañ. Boo demee ba ci biir jaamu Yàlla ga nag dafay amaat leneen lu ñu tuddee farata, nga xam ne jëmmu jaamu Yàlla gi ci boppam farata la, waaye nag boo demee ba ci biir day am ay yeneen mbir yoo xam ne moom dañ leen tuddee ay farata. Bu dee loolu nag mooy loo xam ne nit ki bu ko bàyyiwut xel, bu ko defut rek jaamu Yàlla ga mënut a baax. Waaw, kon boo xoolee ñaari définition yi mën naa wuute.
Définition bu njëkk bi mooy farata d'une manière générale, mooy loo xam ne suñu borom da koo sàkk ci jullit bi mu def ko, te sàkk gi doon sàkk goo xam ne bu dogu la, nga xam ne bu ko deful rek da ci am bàkkaar. Waaye nag boo duggee ci biir jaamu Yàlla gi, lañ cay tuddee farata mooy loo xam ne nit ki bu ko deful, bu ko sàmmontewul rek, jëmm jaamu Yàlla googu mun taax, nga xam ne donte sax mën naa def jaamu Yàlla ga, waaye teewut jaamu Yàlla ga baaxut, nga xam ne kon du wàcc ak ndoddam ba léegi da koy war. Koor nag buñ ci ñëwee danañ gis ne am na ñaari farata, moom bëriwut, ñaari farata rek la am. Bi ci jiitu mooy yéene. Yéene nag buñ ko waxee mooy nit ki fas ci ab xolam ne fas yéene naa woor weeru koor, te fas yéene cee jaamu Yàlla, nga xam ne lu muy fas ci ab xolam rek lay doon, du doon loo xam ne daf koy tudd ci aw làmmiñam. Nit ki nag kañ lay yéene mooy guddi gi nga xam ne wax nañ ne ci la weer wi feeñ ba fajar di jot, diggante boobu fu mu fi yéenee rek baax na. Nga xam ne kon guddi googu nga xam ne mooy guddi gi njëkk ci weeru koor, lu mel ne nga xam ne mooy ñi nga xam ne wóoruñ démb, bu xëy na mooy tey ci guddi, nga xam ne bu jant bi xasee so rek ba timis jot, diggante boobu ba fajar di jotaat fu mu fi yéene rek baax na. Comme ni ma ko waxee sànq it, du loolu xam ne it da koy tudd ci aw làmmiñam, waaye day teewal ci ab xolam rek ne fas yéene naa woor weeru koor. Bu ko defee nag la muy yéene mooy woor weer wépp, moom lay yéene ba Yàlla dogal bu fekkee am na ngànt ci diggante bi ba nga xam ne wóorut, bu boobaa bu demee ba commencé wooraat mu yeesalaat yéene. Nga xam ne kon benn yéene bi rek doy na sëkk ci weer wi yëpp, lu dul ne am nga fi ngànt rek ba dog. Bu ko defee nag bu fekkee ne commencé waat ngaa woor, nga yeesalaat yéene ji. Waaye teewul nag sopp nañ ci ku nekk guddi gu jot it mu yeesalaat yéenam, loolu ci ak sopp rek la, waaye du loo xam ne lu war. Kon farata bu njëkk bi mooy yéene. Faratu bu ñaareel bi mooy nga bàyyi lépp loo xam ne luy dog koor la, diggante bi nga xam ne moom la ñuy woor, mooy bu fajar gi fenkee ba jant bi di sox, diggante boobu nga xam ne moom lañ fiy woor mooy waxtu jàpp ba waxtu dog, diggante boobu nga bañ fay def lenn loo xam ne wax nañ ne lii luy dog koor la. Xëy na liy dog koor ku doon teewlu xëy na waxtaan wi nga xam ne moo jiitu woon keroog tuddoon nañ ci yu baree bari ci yi nga xam ne mooy dog koor. Kon nga xam ne loolu mooy farata ñaareel bi. Kon koor moom ay mbiram ci ay farata bariwut, yéene la ak lépp loo xam ne luy dog koor la nga bàyyi ko, lu mel ne lekk, lu mel ne naan, lu mel ne jaxasoo, lu mel ne maanaam fo wala seetaan loo xam ne jaaduwul ba sa man yu wala sa mas yu mën a génn, wala yëpp yi nga xam ne rek xam nañ ko te mu doon yoo xam ne yu dog koor la, nga bàyyi ko diggante bi nga xam ne mooy diggante jàpp ba diggante ñuy dog. Bu ko defee moom it ñaari sunna la am. Sunna it moom mooy loo xam ne xëy na nit ki bu ko defee dana ci am tuyaaba, dana gën a baaxal jëf ci, waaye nag bu ko defut moom maanaam kenn du ko wax ne ko daan nañ la nangam, du am benn daan boo xam ne moo cay juddoo. Loolu lañ tuddee sunna ci ak jaamu Yàlla. Kon moom ñaar la ci am, muy fexe ba di gaaw a dog, mooy saa yoo xamee ne nee nañ jant bi sona, maanaam waxtu yu jotee rek, au lieu nga nekk di defi leneen wala ngay nekk ci leneen, nga gaaw dog sa koor, nga gaaw dog sa koor. Loolu kon luñ sunna la soo xam ne it res na ko bàyyi xel. Sunna si ñaareel si mooy nga yeexee xëdd. Yeexee xëdd buñ ko waxee mooy saa yoo xamee ne maanaam fajar mi ngi jub, nga xam ne xëy na li ci des bariwut lool, nga door a xëdd, bañ ko teel a def daal, bañ ko teel a def comme ni ko ne ñenn ñuy defee li ñuy tuddee mbëstan. Mbëstan mooy nga bàyyi ba masalan ba ay 2 heures du matin yooyu nga door a reer, nga xam ne bu ko defee doo xëdd. Loolu kon du sunna. Sunna si mooy man ngaa reer, waaye teewul nag bu waxtu xëdd jotee nga jug, donte lu ndaw ngay lekk sax wala ndox mooy naan sax, nga yéene ci xëdd, ndax yoon day loo xam ne lu am solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ci xadis ne tasaxaru fa inna fi suxuri baraka, mu ne day leen xëdd ndax xëdd barke am na ci. Te loolu yaakaar naa mbàkke mbàkke yi sax xam nañ ko. Saa yoo xamee ne yow nga xëdd, donte sax maanaam tuuti nga jëfandikoo, bëccëg googu moom mën nga cee bañ a sonn. Mbàkke mbàkke yëpp jarbu nañ ko loolu ba gis ne barke boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci wàllu xëdd moom du am la. Kon ñaar yooyu mooy sunna yi, waaye teewul nag am na ci biir koor nag ay mbir yoo xam ne yuñ sopp la, yoo xam ne dañuy bëgg nit ki di ko bàyyi xel, lu mel ne jàng alquran, ndax sax na ci xadis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yoo xam ne koor daana ñëw daana ëpp lim daa, maanaam lim daa jàng alquran daana yokk, nga xam ne Jibril la daa ñëw sax ñuy nafaraat alquran ji ci biir weeru koor bi. Kon loolu it di wane solo si nga xam ne it alquran, jàng alquran ci weeru koor am na ko. Lu mel ne di saraxe, di zikkar, naka noonu it booy xëddit ngay xëddee tàndarma, loolu sopp nañ ko, ci yiñ sopp la bokk. Naka noonu it tàndarma ji mu doon lu tool benn, ñett, juróom, juróom-ñaar, waaw, mu tool daal impair, ñu tuddee impair. Loolu it sopp nañ ko bu baax a baax a baax ci ki nga xam ne day xëdd, mu koy xëddee. Bu fekkee ne amul tàndarma nag, mu jël ndox mi nga xam ne ñu tuddee ndox mu ñuul, mu naan ko, loolu it sopp nañ ko.
Naka noonu it xëdd yi sopp nañ ci tàndarma, sopp nañ ci tàndarma. Kon suñ mbokk yi nga xam ne xëy na ñoom bu ñuy xëdd dañuy duy taabal ji ba mu fees del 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 del, loolu moom xëy na gënut, waaye mu woyof lool lu mel ne tàndarma moom it mu tool sopp nañ ko ci lool, boo ko amut nga naan ndox. Waaw, kon yooyu daal ay mbir la yoo xam ne dañuy bëgg bu baax a baax a baax jullit bi nga xam ne mi ngi ci koor mu koy bàyyi xel. Naka noonu bokk na ci ñu sopp mooy jëpp wax joo xam ne amul njariñ, wax ji amul njariñ rek nga wattandiku ko. Loolu nag bu ñu koy wax, wax ju xaram taxul ñëw, wax ju xaram moom fépp la bone, bu dul koor ak bépp dañ koy tere, dafa xaram. Waaye liñ ci jublu foofu mooy wax joo xam ne amul njariñ, maanaam wax joo xam ne boo ko waxee du am njariñ, lu mel ne ay kaf reetaan nangam nangam ju bari joo xam ne xëy na du jur njariñ, yooyu ñu wattandikoo ci diggu weeru koor. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne man lam yada qawla zuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatu bi an yadaa taamahu wa sharabahu. Képp koo xam ne bàyyi woo wax yi neen wala nga koy jëf ci biir weeru koor, nga xam ne bàyyi ga muy bàyyi lekk ak naan, suñ boroom yitteelu ko. Kon Sëñ Abdou Lahad, xam naa mën nañu tënk foofu rek ci yi nga xam ne mooy yu mënta ñàkk ci koor gi, ñu koy bàyyi xel. Di ñaan suñu boroom rek mu may ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp loo xam ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla mu nangul ñu ko, lépp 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 loo xam ne xëy na ay rëcc rëcc la yoo xam ne xalsat nañ ñu ko see def, mu jéggal ñu ko ci barke borom Tuuba. Wa axiru daawana an alhamdulillahi, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Sam, jërëjëf. Leeral yi am na solo lool. Xam naa man duma ci dolliwaat lenn sax di ko commentaire di jël temps bi, ndax mel na ne waxtu waa ngi gën a sori te dañoo bëgg jotaay yi ñu di ko tënk ci 1h30 rek incha allah, ndax mu mën a bañ a yàgg, nit ñi bañ a taay ci yokkat ci déglu bi. Bu ko defee liñ fi dégg it mën a neex a jàpp. Sëñ la san ba di sëñ Amdi Moussa Mbacke mi ngi doog a ñëw. Sëñ Maam Thierno, balaa ngay ma lay jox nga indi laaj yi ak sëñ Xalil, ma dalal sëñ Amdi Moussa, ndax moom itam ci njëlbeen gi waa day mel ne sax moom fàddu na. Ci mujj gi mën naa am ñu soxla ko ci benn question boo xam ne waxoon nañ ci sax, waaye ñëwaat na fi ay yoon démb, muy ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, ñi nekk France, ñi nekk Amérique, ñi nekk Canada, ñi nekk feneen. Am na ci ñenn ñoo xam ne xëy na dañuy jàpp ne dañoo war a déglu waa Sénégal wala yi ni mel. Loolu question boobu ñëw na ñëwati démb, man jot naa ci question yu baree baree bari, te amaloon nañ ci jotaay bu am solo ci semaine bi passé. Sëñ Amdi mi tontu woon na ci tontu yu am solo. Ku ci bëgg lu gën a yaatu sax mën naa dem ci YouTube bi, bu defee conférence Club House diwaanul Maarif, bu fa duggee rek dana mën a gis jotaay yooyu incha allah. Waaye dinañ bëgg it sëñ Amdi mu ñi fi teew nga ñëwaatal leen ci mujjug jotaay bi incha allah. Bala ñoo jox sëñ Maam Thierno, sëñ Amdi, bu fekkee yaa ngi fi nga nuyoo mbokk yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ seqal jotaay bu baax, di jaajëfal Serigne Sam ci kàddu yu am solo yooyu noonu nga xamante ne ay tontu yu leer ñëw na ci. Di ziar Serigne Akabi ak Serigne Xali ak Serigne Mamar ak mboole ne ñu ngi ci audience bi bàyyi xel te ay borom xam-xam. Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad.
Jërëjëf sëñ Amdi Moustapha. Sëñ Maam Thierno, kon bu ko defee dama lay bàyyi rek laaj yi nga xam ne teew na fi yëpp nga dugg ak sëñ Xalil ci jëmale ko ci moom mu indi ci ay tontu incha allah, balay jotaay bi di gën a guddi. Sëñ Maam Thierno.
Jërëjëf. Yaakaar naa laaj yu bare bare am na tàbbi na fi, kon dañuy ñëw ak sëñ Xalil Mbàkke rek ci laaj yi. Sëñ Xalil, laaj bu njëkk bi mooy kii dee laaj ndax tiflit dina yàq koor am déet.
Bismillahi rahmaani bismillahi rahmaani wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, sëñ Maam Thierno, noo ngi lay fay bu baax. Mbokk mi day laaj ndax tiflit dina yàq koor. Tiflit du yàq koor, waaye mënees na cee indiwaat lu jëm ci wàllu lu mel ne xaaxtandiku ak yi ci aju. Ñuy fàttali itam ne tontu yi nga xam ne moom la ñu fas yéene tontu yëpp dañ koy sukkandiku ci mazhabu Malik. Bu dee ci mazhabu Malik, tiflit ak xaaxtandiku, li nga xamante mooy li ñu sukkandiku ci mazhab bi mooy ñoom ñaar yëpp benn du ci yàqu koor. Donte boo ñëwee ci téere bi nga xam ne moom lañ ëpp lu ñuy jàng fii ci mazhabu Malik, muy Muxtasarul Xalil, day wax ne lu mel ne xaaxtandiku moom su xasee ba génn nga war ko te tey ko day yàqu koor. Waaye li nga xam ne moom lañ sukkandiku ci mazhab bi rek mooy tiflit ak xaaxtandiku ñoom ñaar ñëpp benn du ci yàqu koor. Bu dee tiflit moom lu mu bari bari boo ko dajalee ba sa gémmiñ, bu la neexee mën nga ko wan naat, du yàqu koor.
Waaye bu dee xaaxtandiku nag, ginnaaw wuute am na ci, te ay li ñu sukkandiku nag mooy du yàqu koor, li ci gën mooy di ko wattandiku, di ko def te di ko tey, waaye ñaar yëpp benn du ci yàqu koor. Kon ñi nga xam ne li ëpp ci ñoom bu ñu wooree day mel ne dañuy am jafe-jafe jàpp ne tiflit yi leen di dikkal seen gémmiñ ngir xëy na seen gémmiñ leer wala yu demee noonu, ba tax fu ñu toll di tifli, te loolu ñu bari dañ koy seetlu, dañ xam ne tiflit yooyu ñuy tifli du caagi ne bu ñu ko wanee day yàq seen koor, mën nañ ko wan te du yàq seen koor. Kon ci gàttal laaj bi mooy tiflit du yàqu koor ci bu ko wannee te tey ko ak bu ko teyut yëpp du yàqu koor.
Jërëjëf sëñ Xalil, laaj bi leer na. Kii dafay laaj lan mooy kafaara.
Ok, kii lay laaj lan mooy kafaara. Kafaara day loo xam ne ak mënees na ko wax ay daan yoo xam ne des koy teg ki nga xam ne ay daan yu ñu teg ci ay jaamu Yàlla ngir ki xotti war may jaamu Yàlla yooyu. Kafaara nag dafa am ci jaamu Yàlla yu baree bari yoo xam ne am na ci. Am na ci kafaara ci wàllu ngiñ, ki nga xam ne daa giñ te deful lam giñ am na kafaara ku ca war. Ki nga xam ne daa rey nit te teyu ko am na kafaara ku ca war. Ba ci aj màkk am na kafaara ku ca war ca ku bàyyi ca lenn ca ponk yi wala nga def ci yee ñuy tere. Sixaar itam, koo xam ne daa sixaar rek soxnaam, daa nirule soxnaam ak yaayam wala ku ko araam, am na kafaara ku ca war. Koor yi itam am na kafaara ku ca war. Kon kafaara ay daan la yoo xam ne des koy tege ci julit bi ci yenn ci jaamu Yàlla yooyu malim, muy juróomi kafaara yoo xam ne benn bokk ak sa morom. Bu dee ci li muy tekk rek mooy ngir dañal ay bàkkaar ak setal ko ci mooy Yàlla goo xam ne def nga ko, ñu teg la ay daan yoo xam ne mooy dindi mooy Yàlla googee. Bu dee kafaara ci koor nag, xam naa ne mbokk mi loolu la ci jublu, mooy koo xam ne dangaa dog ci koor te tey ko, koo xam ne dangaa dog ci koor te tey ko ci mboolem xeeti yi nga xam ne day yàq koor, lu mel ne lekk wala nga xam ne wala sëy ak soxna wala man yi génn ci moom ci loo xam ne moo ko tey, yooyu ku ci def dara te tey ko dañuy jàpp ne yemoo ci dog rek, waaye danga caa boole xotti war may weer koor. Moo tax dañ la cee teg daan yoo xam ne moom la ñuy tuddee kafaara. Bu ko defee nag, bu fekkoon ne da nga dog ci loo xamante ni teyoo ko, nit nga fàttee ba lekk wala nga fàttee ba naan, su boobaa fay rek ngay def. Ki nga xam daa dog te tey ko nag, kooku la ñuy teg ay daan, loolu moo tudd kafaara ci koor. Bu dee ci yeneen yi xam naa du jariñu see dikk ci yeneen ate yi ci aj Màkka yi des, waaye li tudd kafaara ci koor ba tax buñu ne kafaara kii daa war a fay ba noppi boole ci kafaara, loolu mooy ki nga xam ne daa dog te tey ko, ni ki mu lekk wala mu naan ci bëccëgu weer koor tey ko, wala mu dem ba ci digg ba mu ne yéeneetuma te tey ko, wala mu boole ko soxnaam te tey ko, wala mu foog boppam wala mu xalaat ba génne man yu te tey ko. Yooyu mooy yi nga xam ne day waral kafaara. Su boobaa nag daan yañ koy teg mooy benn mu goreel ab jaam, wala mu leel 60 miskin, mooy jox miskin bu nekk mu jox ko lu mën a dundee ci ab bis, wala mu woor ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne saa yu ci dogee da koy tàmbaliwaat. Yooyu nag kenn du ko ci gax ne ko ci bii ngay tàmbalee, waaye ñett yooyu bu mu ci tàmbalee rek baax na, bu mu ci tànn def ko boog damaa jum, bu mu ci tànn def ko rek baax na, waaye faaw mu def benn ci ñett yooyu. Loolu mooy kafaara gi nga xam ne moom la ñu waral ci ki nga xam ne daa dog ci weeru koor te tey ko ci anam yooyu ma la wax ci gàttal. Kon loolu mooy kafaara ci weeru koor. Donte kafaara nag am na ay kafaara yu bare bare ni ma ko junjee léegi, kafaara ci wàllu sihaar ak ci wàllu rey nit ak ci wàllu aj Màkka ak ci wàllu niser ak ci wàllu rëbb ak ci wàllu yooyu yëpp, bu ñu nekk am na ay daan yoo xamante ni nit ki su fekkee ne daa giñ talam giñ def ko am na ay daan comme ni ma ko waxee léegi. Waaye ñi yem ci kafaara gi nga xam ne moo tax mbokk mi laaj ci li ma yaakaar muy li jëm ci wàllu koor, mooy koo xam daa dog ci weeru koor te tey ko rek, su boobaa day boole fay weer wa, fay bis ba mu dog ak kafaara. Kafaara ga nag mooy daan yooyu ma la wax, mooy seet bu ko ci soob ci ñett yooyu mu amal ko muy ak kafaara.
Jërëjëf, leer na. Kii dafay laaj ni dafa am lum doon seetaan ci bëccëgu weeru koor ba man yoom génn, muy laaj ndax kooram baax na.
Waaw, koo xam ne daa génn man yu ci bëccëgu weeru koor ci di seetaan dara ba mu génn, su boobaa koor ga yàqu na te da cay boole kafaara gi ma doon wax léegi. Mooy koo xam ne da ngaa génne man yu ci kaw jonjoog sa soxna ba mu génn, wala boog ngay xalaat lu koy génne ba mu génn, wala ngay xool lu koy génne ba mu génn. Yooyu bu fekkee ne xalaat ga ak xool ga da nga ko caa saxal, nga xam ne yaa ko ci jublu di ko seetaan di ko seetaan ba mu génn, wala di ko xalaat ba mu génn, su boobaa koor ga yàqu na, da ngay kafaara boole ci. Bu fekkoon ne nag daa xool benn yoon rek mu génn, wala mu xalaat benn yoon rek mu génn ci lu dul mu cay ga ab xoolam wala ab xalaatam, su boobaa koor ga yàqu na, waaye kafaara du ko ci war. Waaye moom laaj bii mu laaj nga xam ne da doon seetaan dara ci bëccëgu weer koor ba loola génn ci moom, koor ga yàqu na te kafaara war na ko ci.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafay laaj Lan mooy njariñal naafila weeru koor?
Ok, naafila weer koor ci ndolleen yi la bokk yi nga xam ne des koy sàkkoo tuyaaba ci biir weer koor, muy loo xam ne nag am na njariñ lool, ndax bokk na ci ay njariñam ci gàttal day waral njéggalu sunu borom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne koo xamante ni taxaw nga weeru koor ngir sàkku tuyaaba gëm Yàlla, Yàlla suñu borom dana la jéggal say bàkkaar. Man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zambi. Loolu la ñuy wax ne salaatu tarawih la ci borom xam-xam jub. Naka noonu itam bokk na ci ay njariñam day tax ngay am tuyaabay naafila guddi gépp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni ànd nga ak imaam ba imaam sëlmal, su boobaa am nga tuyaaba ju toll ne ku taxaw guddi gépp naafila ko. Kon naafila weer koor lu ama am njariñ la ci biir weer wi, ndax ku nekk xam na ne weer wi, ni ko Sëriñ Sam doon waxe léegi, weeru ngëneel la woo xam ne lépp lu ci nit def des koy ful tuyaaba yu baree bari. Te jëmmi weer koor ak ngëneel yi am ajuwut ci bëccëgu weer koor dong, waaye ci jëmmi weer bëccëg gi ak guddi gi lépp la aju. Dafa fekk ne àtteb koor bi ci bëccëg gi la sunu borom wax ñu ne fajar ba jant bi soo mooy àtteb bi nga xam ne moom la suñu borom farataal ñu woor ko muy bëccëg gi. Waaye am maa jëmmi ngëneel yi nag guddi gi ak bëccëg gi lépp la. Kon ni nga war a sàkkoo ngëneel ci bëccëg gi muy woor, noonu nga war a fexe itam guddi gi nga di ko dundal ci naafila yooyu ngir duy weer week ay tuyaaba bam fees dell. Kon xanaa li ci mat a leeral rek mooy ñàkk naafila teewut koor gi baax. Ki nga xamante ni daa la war te naafila wut, teewut am bu xëyee woor kooram baax na, donte da koo def weer yëpp ba mu jeex nga xam ne naafila wu ci benn bis, su boobaa na jàppam kooram baax na, waaye nag na jàpp ne yiwu rëy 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 raw na ko muy naafila yooyu nga xam ne mooy naafila weeru koor, te muy loo xam ne mën na koo jural njëggalu suñu borom, mën na koo jural itam mu am ci tuyaabay naafila guddi yëpp ba weer wi jeex, ak ngëneel yu bari yoo xam ne Yàlla rek xam ne mu toll. Kon loolu lañ ci mën a wax ci gàttal ci naafila, ci njëriñal naafila weeru.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafay laaj ndax parfum dina yàq koor?
Waaw kay, parfum du yàqu koor, waaye nag sib nañ ko, waaye du yàq koor. Wuuteeg nag bu fekkoon ne lu mel ne cuuraay la wala lu am saxaar, cuuraay yooyu su boobaa day yàq koor. Waaye am maa jëmmi parfum yi nga xam ne moom la ñuy def ci yére du yàq koor, waaye bañ koo def nag moo gën. Buñ ne sib nañ ko nag mooy loo xam ne bañ koo def moo gën, ndax def gi mën naa waaj, mën naa jur, ndax lépp loo xamante ni day yëngal bànneex loolu lañ koy wattandiku ci koor. Te parfum mën naa bokk ci nga xam ne day yëngal bànneex, te su boobaa mën naa jur lu yàq koor, loolu tax ñu koy wattandiku. Kon jëmmi def parfum moom du yàq koor, waaye bañ gee def nag mooy li nga xam ne moo gën.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafay laaj ndax wàccu day yàq koor am déet?
Waaw kay, wàccu bu fekkee ne ki nga xam ne daa wàccu moo sabab li ko wàcc, maanaam moo bëgg a wàccu, dugal loxoom ci gémmiñam fexe ba wàccu, su boobaa moom day yàq koor, waaye day waral ci moom kafaara itam. Day yàq koor, day waral ci moom kafaara. Su fekkee nag wàcc mi daa jékki-jékki rek génn ci moom te tëyu ko, su boobaa te wannaatu ca dara, su boobaa dara du ko ci, maanaam su boobaa dara du ko ci war, du yàq koor def dara. Su fekkee ne nag wàcc mi daa jékki-jékki génn ba noppi nag mu wannaat ci dara, su boobaa fay rek moo ko ci war. Kon jëmmi wàccu boo ko tayee day yàq koor, day waral kafaara, moo xam wannaan nga ci dara, moo xam wannaatoo ci dara. Soo ko tayut te wannoo ci dara, su boobaa du yàq koor, fay du la ci war. Soo ko tayut ba noppi wannaat ci dara nag, su boobaa fay rek la cee war, waaye kafaara du la ci war.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafay laaj ni moom dafa wooroon daal di juum naan ndox, lan mooy àtte bi?
Waaw, koo xam ne da nga woor ba ci digg ba nga juum lekk wala nga juum naan, su boobaa da ngay fay ab bis, mooy jëmmi koor ga yàqu na, waaye nag du tee mu wéyal kooram, maanaam du tax mu sañ a lekkaat wala mu sañ a naan. Su boobaa day wéyal koor ga rek mel ne ku koor, waaye bis boobu mu juum lekk ca wala mu juum naan ci ni mu ko waxee, su boobaa day jàpp ne bis boobu boo heure jàllee da koy fay. Kon ki juum naan daal wala mu juum lekk ci bëccëgu weer koor, koor ga yàqu na, maanaam bis boobu da ko war a fay, waaye nag teewul la des ci bis ba lépp sañatu ca naanaat, sañatu ca lekkaat, day wéyal ak kooram ba koor gi jeex mu fay bis boobu.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafa wax ni dama yeewu di xëdd, bi ma xëddee ba noppi laa yëg ni nodd nañ ba noppi.
Waaw, ki nga xam ne daa yeewu di xëdd, bi mu xëddee noppi yëg na ne yeewu nañ ba noppi, su boobaa itam moo bu fekkee ne wóor na ko ne bi muy xëdd fekk na waxtu wi jot, maanaam fekk na waxtu wi nga xam ne moom lañu war a xëdd weesu na, su Boobaa mook ate ki weesoon rek ñooyam, mooy daa juum lekk ci bëccëg, daa juum lekk ci bëccëg weer koor, su boobaa fay rek moo ko ci war, waaye kafaar du ko ci war. Ki nga xam ne daa yeewu rek xoolut waxtu bi nga xam ne moo jot, mu jàpp ne xëdd weesugut, mu dem xëdd, bi mu xëddee ba nag mu xam ne xëdd weesu na ndekete, su boobaa na jàpp, day jàpp wéy, mais day jàpp, day yeggale koor googu, du sañ a lekk, du sañ a naan, waaye su koor gi jàllee nag day daal di fay bis, mooy bis boobu nga xam ne xëdd na ko ci waxtu woowu.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafay laaj ni moom ndax ko dafa jote ak soxnam ci ginnaaw bu mu dogee, ndax loolu dara nekk na ci am déet?
Waaw, ki nga xam ne daa woor joteeg soxnaam ci ginnaaw bi mu dogee, loolu dara nekku ci. Ni ma ko waxee woon léegi, mooy bu ñu wax weeru koor, jëmmi weer wi yëpp moom la ñu wax ne moo am ngëneel li mu am, waaye nag jëmmi atteb koor gi moom ci bëccëg gi rek la yem, te atteb koor gi rek mooy bañ joteeg sa soxna, ndax moo koy daa bokk ci yi nga xam ne yàq koor gi. Kon bu ñu xasee doog rek atteb jaam Yàlla koor gi moom foofu la yem, donte weer wi moom ngëneel lu jeex. Kon dagan na ci ki nga xam ne daa yor soxnaam guddig weeru koor muy joteeg moom, faalaana baashiruhunna wabtaxu maa kataballahu lakum. Kon ki nga xam ne daa joteeg soxnaam ci guddig weeru koor dara nekku ci, maanaam dara nekku ci, sañ na ko.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafay laaj ni moom dafa jaxasoo ak soxnaam te booba fajar jotagut, bi mu xëyee am lu génn ci moom, maanaam am lu génne ci moom, lan mooy àtte bi? Maanaam xëy na man yu génne ci moom ginnaaw boo xam ne nag bëccëg gi, waaye moom bi muy jaxasoo soxnaam booba fajar jot.
Waaw, ki nga xam ne daa joteeg soxnaam ci waxtu woo xam ne booba fajar jotagut, waaye bi mu xëyee am lu génn ci moom, su boobaa la génn ci moom, bu fekkee daa génn ci moom noonu rek te yëgu ca bànneex, dara waru ko ci. Mook mu ñàkkoon a joteeg soxnaam sax ñooyam, donte jotewul ak soxnaam, xëy suba loolu génn ci moom, am daa jékki-jékki génn ci moom rek, ndax man yu moo xam ne daa génn ci yow ci bëccëgu weer koor te ba muy génn àndut ak bànneex ba mu baaxoo àndal, am daa génn noonu rek, su boobaa da yàqu koor. Moom itam àtte boobu lay amee, su fekkee daa joteeg soxnaam xëy suba am lu génn ci moom, du yàqu koor. Waaye nag bu fekkee ne la génn ci moom, bi muy génn ci moom daa ànd ak bànneex ba mu baaxoo génnal, su boobaa day yàqu koor, su boobaa fay moo ko cee war.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na.
Ki nga xam ne itam daa joteeg soxnaam niki kooku ba noppi xëy, maanaam joteeg soxnaam ci guddi gi sanguwut, xëy suba itam ñàkk sangu googee du yàqu koor gi, maanaam ba xëyee suba day wéyal ko wooram, balaa li fi jaam Yàlla muy julli ak yi ci des nag mu doog a sangu. Waaye daal laaj bi jëmoon ci ki nga xam ne daa boole ak soxnaam ba noppi xëy suba am lu génne ci moom, su fekkee daa génn ci moom noonu rek dara waru ko ca. Bu fekkee daa ànd ak bànneex ba mu war a àndal nag, su boobaa fay moo ko ca war. Bisimilah.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafay laaj ni moom dafa nekk mag, te xëy na boo wooree mën na koo jural ay loraange, lan mooy ab atteem?
Waaw, ki nga xam ne daa dem ba àgg ci at yoo xam ne bu maanaam amatul kàttanu mën a woor ngir ak mageem, ngir ne dooleem attanatu ko, su boobaa koor gi da koy wàcc, waaye nag bis bu set day leel aw ñam am miskin, mooy koo xam ne aajo woon na ko. Day wut lu tolloog lu suur nit mu joxe ko ci loo xam ne naa tolloog liibar rek, loo xam ne naa tolloog liibar, loo xam ne mën naa suur nit mu jox ko ci ba koor gi jeex. Kon loolu mooy abaate moom mi nga xam ne daa yegg ci ak mage foo xam ne attanatul koor gi, su boobaa du woorati ndax koor gi wàcc na ko, ndax mënu ko ni, waaye day def bis bu set mu lele ci aw ñam, maanaam mu seet ku ko aajowoo mu fexe ba bis bu set mu jox ko lu mu ndogoo.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafay laaj lan mooy li nga xam ne kuy tukki, lan mooy li nga xam ne mën naa daje ci moom ba tax mu ñàkk a woor?
Waaw, ki nga xam ne day tukki bokk na ci sart yi nga xam ne day tax koor war la, mooy nga bañ a nekk ci ab tukki. Kon ki nga xam ne day tukki moom koor waru ko, donte bu ko defee itam moo gën.
Waaye koor gi bu ko neexee mën na ko may def, waaye nag day am sart yu cee daje yoo xam ne mooy tax koor gi wàcc ko, wàcc goo xam ne du wàcc mutlax, waaye da koy fay bu weeru jàllee. Kon sart yi daje ci moom ngir mu mën koo fay, na nekk tukki ba, na nekk tukki boo xam ne mën na tukki bu wàññi, maanaam mën na tukki wàññi julli, mooy loo xam ne dana mat 72 kilomètres. Su ko matee jëm kaw, su boobaa mooy benn sart bi. Ñaareel bi tam mooy na nekk tukki bu dagan, tukki boo xam ne du tukki mooy Yàlla, tukki boo xam ne tukki bu dagan la, maanaam tukki wut ngir mooy Yàlla, jëmut ci mooy Yàlla, defut ak mooy Yàlla. Bi ci topp itam na fanaanoo yéene ji, mooy na am pas-pasu xëy suba yéene tukki suba, waaye maanaam bu mu bàyyi ba xëy ba fajar weesu muy doog a yéene tukki, su boobaa faaw bis boobu da ko war a woor. Kon na fanaanoo yéene ji, na bokk na ci sart itam na génn balaa fajar a jot. Waaw, maanaam buy tukki na fexe ba maanaam fasu koor gi mooy fajar gi bu mu ko fekk ci dëkk bi, na génn balaa koor gi. Kon ñeenti sart yooyu bu dee ci moom, na mat distance su wàññi muy 72 kilomètres, na nekk tukki bu dagan muy ñaareel bi, ñetteel mooy na fanaanoo yéene ji, ñeenteel mooy na tukki, mooy na génn dem balaa fajar jot. Ñeent yooyu bu dee ci moom, moom mi tukki sañ naa dog bis boobee ngir tukki ba bu weer wi jàllee mu fay ko.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafay laaj lan mooy tax ñu mën a nangu koorug nit.
Waaw, lan mooy tax ñu mën a nangu ak koor? Xanaa mooy sart yi nga xamante ni mooy tax koor wér dayee ci moom, mooy saa yoo xamante ni sart yi tax koor gi war ko ak sart yi tax koor gi wér ak yooyu bu dayee ci moom ba noppi, mu boole kook jëf li nga xam ne moom la Sëriñ Sam doon wax léegi, woore ni nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee, te mooy sàmmanteeg lépp loo xamante ni day yàq koor mu wattandiku ko ginnaaw ba mu jiitalee yéeneem. Te sart yi nga xamante ni mooy tax koor war ko mooy mu mat mu kàllaf, am kàttanu mën a woor. Bu fekkee da caa lot, moo xam lotu ko lotu dëgg-dëgg la wala lotu goo xam ne lotu ab at bu ko dab la rek, ñaare bu ci leen su boobaa koor gi da koy wàcc. Lu mel ne ki nga xam ne daa feebar, kooku dañ koy jàppe ko lot. Ki nga xamante ni day nàmpal wala mu toll ab diggante wala yu mel noonu, kooku dañ koy jàppe itam àtte ko lot rek, wala koo xam ne dañ koo forcé ci mu bañ a woor. Ba noppi itam mu nekk koo xamante ni mu nekk koo xam ne nekkul ci ab tukki, nekk ab jullit, te jamono ji itam mu nekk jamono joo xam ne ci mooy jamono juñ sañ a woor la, mu bañ a doon bis yoo xam ne kenn da koy tere. Ànd akum xelam, bu doonee jigéen tamit mu bañ am benn ngant. Yooyu bu dajee ci moom ba noppi nag mu boole ca am yéene, comme ti yéene ci waxtu ñu war a yéene, wattandiku yi nga xam ne yàq koor mooy lekk ak naan ak jaxasoo yi ci aju. Su boobaa su ko defee noonu mooy dëppale ko njàngale mi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy jàpp ne koor ga defe na ko nam ware. Ginnaaw defe nag ware nam ware nag, dañuy rafet njort ci ne Yàlla nangu na ko, donte nangu gi moom ci sunu borom la aju, ndax gàttañ lu yàgg yi ci biir ak yi ci biir. Waaye am ma daal bu fekkee daal defee na ko ni nga xam ne noonu la ko lislaam santaane ci sart yëpp, dëppoog ni nga xam mooy njàngale mi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su boobaa dee si jàpp ne nangu na ko. Kon loolu lañ mën a jàpp ne mooy tax ñu jàpp ne nangu nañ koor. Bu ko defee nag mu des jullit bi ci boppam ak farloom ci ginnaaw bi mu defee farte yeeg waaji bi mu bañ caa yem, fexe ba jamono ju nekk muy sellal ak kooram ci kem kàttanam, ni mu war a lekk ak naan mu fexe ba ay cëram mu ware noonu, ba ci am xelam sax ware noonu, mu di ko sellal kem kàttan, di jéem a weer yi mu koy jéem a fexe ba yokk ay jaamu yàllaam guddeeg bëccëg. Lam doon wattandiko ci yeneen weer yi mu di ko gën a wattandiko ci weer yi, ngir lépp jëm ci ak sellal, def ko te Yàlla tax. Waaye bu defee ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale woon képp yam ci, mooy koor jot na, yéene na, yéene na maa woor, xëy suba fas ak kooram, donte daa tëdd di nelaw ba ngoon jot, lekk ko fi, naanu fi, def fi lu yàq koor, su war ñu jàpp ne koor ga nangu na.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafay laaj lan mooy àtteb ku woor ba noppi di tux.
Waaw, tux daa bokk ci yi nga xam ne day yàq koor. Moom tux day yàq koor ndax saxaar si nga xam ne kii tux day yegg ci ak putam ba yegg ci ak ci biiram, loolu moo tax ñu ne tux day yàq koor. Kon ki nga xam ne daa woor di tux na xam ne bu tuxee ci diggante bi nga xam ne mooy fajar ba jant bi so, mooy diggante bi ñuy tere ko fi lekk ak naan, diggante boobu saa yi fi tuxee moo nga lekkoon wala nga naan ñooyam, koor ga yàqu na. Su fekkee moo ko tey kafaar da ko cee war, su fekkee teyu ko te jàpp naa mëntu ñàkk ak tayeef, waaye su fekkee moo ko tey kafaar da ko cee war, su ko teyut it fay rek moo ko cee war, wala fàtte su boobaa fay rek moo ko cee war.
Kii dafay laaj, ok, laaj bi leer na sëriñ bi. Kii dafay laaj dafa woor ba ci digg bi moom daal di ni bàyyi na yéene ji, yéene ji mu yéene woon bàyyi na ko donte lekkul naanut, lan mooy ab àtteem?
Ki nga xam ne daa woor ba ci digg ba mu jékki-jékki ne bàyyi naa la ma yéene woon, su boobaa koor ga yàqu na te Kafaara dana ko ci war, mooy bokk kafaara dana ko ci war. Moo xam daa woor ba koor gi waaj a jeex, waaye li fekk jant bi sowul rek, ki nga xam daa woor ba ci biir mu yëkkati yéeneem, mooy ne yéeneetuma wala màbb naa sama yéene wala bàyyi naa yéene gi ma yéene woon koor, su boobaa dañuy jàpp ne koor ga yàqu na te kafaara dana ko ci war. Mook mu lekkoon te tey ko ñooyam wala mu sëyoon te tey ko ñooyam, ndax yéene mooy li nga xam ne mooy tax koor gi mën a wér. Bu yéene ji amul rek koor gi du mën a fasu. Saa yu màbbee yéene ji nag, mooy saa yu dindee yéene ji rek, donte da koo dindi ci xelam sax jàpp ne yéene tut, su boobaa koor ga yàqu na te kafaara dana ko ci war.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafay laaj ni moom bi fajar ji jot dafa doon sikki sàkka ndax régalam jeex na wala jeexul, mu far ni naa woor. Bi mu xëyee gis ni far na jeex, mu ni ndax kooram baax na am déedéet?
Waaw, ki nga xam ne daa am reegal muy sikk sàkk ba xam jeex na am jeexut, mu dese ko wóor, mu daal di xëy woor. Bi mu xëyee suba mu jàpp, mu gis ne ndekete yoo kat moom lam doon njort noonu la demee, mooy reegal ba jeex na, su boobaa koor gi baaxut, ndax jaamu Yàlla gi da cee war a duggee ak maanaam yaqiin ci ne maanaam bis bi muy woor bis la boo xamante ni maanaam war na ko woor. Waaye saa yoo xam ne mi ngi sikk sàkka ci bis bi war na ko wala waru ko, su boobaa su jógee koor ga wérut. Sikk sàkk gi muy sikk sàkk nag ci regalam jeex na am jeexut, loolu day sikk sàkk ci ne jaamu Yàlla gi nekkagut lu ihtimaal ci moom, maanaam amagut yaqin ci ne soo koor war na ko wala waru ko. Kon moom su boobaa day jàpp ne bis boobee bis la boo xam ne da koy fayaat, donte bi mu xëyee suba gis na ne maanaam regalam jeexoon na ci guddi, waaye sikk sàkk ñàkk gi mu ñàkk am yaqin mooy tax koor ga du wér. Mi ngi mel rek ku doon sikk sàkk ba xam suba ci koor la bokk wala bokkut ci koor, nga woor ko, bi nga ko wooree far mu bokk ci koor, su boobaa woor gi nga ko woor dëpp mu ne ci koor du tax nga limaale ko ci sa weeru koor. Faaw boo waree da nga koy fayaat, donte woor nga bis bi ci nam gën a rafet. Kon moom mii day jàpp ne bis boobu bis bu muy fayaat lay doon, moom mi nga xam day sikk sàkk ne deretam dog na wala dogut, donte far na dog ci bi mu xëyee gis na ne dog na, su boobaa bis boobu da koy fayaat, da koy fayaat.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Kii dafa wax ni daa foon soxnaam ci bëccëgu weeru koor, muy laaj loolu lan mooy àtte bi.
Waaw, foon sa soxna ci bëccëg weeru koor ak mboolem yi nga xam ne mooy muxaddamatul jimaa rek, maanaam mboolem xeeti bànneex yi ci wàllu soxna, li nga xamante ni moom la lislaam tere mooy sëy sa soxna ci bëccëg weeru koor mooy yàq. Waaye yi nga xam ne nag moo koy jiitu lu mel ne foon googu mu wax, yooyu yëpp lu ñu sib la ci bu fekkee ne xam na ne mën naa mucc ci dar man yu di génne ci moom, maanaam bu ko wóoree ne moom bu foonee soxnaam wala mu laal ko mën naa mucc ci man yu di génn ci moom, su boobaa dañu ko sib, maanaam jëmmi jëf jooju mu def dañu ko sib ndax daa bokk ci yëngal bànneex. Waaye su ko wóoree ne nag maanaam bu laalee soxnaam wala mu foon ko man yu mën naa génn ci moom, wala wóoru ko sax waaye da koy sikk sàkk, maanaam amu ci yàqin daal, amu ci yàqin ne mooy mën naa am mën naa bañ a am, su boobaa ñaar yi dafa aram. Waaye su ko wóoree ne bu foonee soxnaam man yu mën naa génn ci moom wala wóoru ko, amu ca lu ko wóor, su boobaa muy foon soxnaam wala mu koy laal yooyu dafa aram. Waaye su ko wóoree ne mën naa tee boppam ba bu foonee soxnaam itam dara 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 du génn ci moom, su boobaa nag ci lañ koy doog a sib, dañoo sib mu foon soxnaam. Kon loolu mooy abat.
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Soxna si dafay laaj ni ndax mën naa jëfandikoo luy tax ay du gis ay regalam ngir mën a woor.
Waaw, loolu bokk na ci yi nga xam ne sariya terewu ko, jëfandikoo ay doom wala ay pil yoo xam ne danga koy naan ngir sa regal bañ ñëw ci weeru koor wi. Xëy na ñi nga xam ne dañuy bañ a fay wala ñi nga xam ne jàpp nañu buñ dogee fay du leen yomb, ñoom ñooy faral di def yooyu. Waaye nag loolu sariya terewu ko, maanaam terewul nga jëfandikoo pil yoo xam ne boo ko jëfandikoo day tax sa regal bañ a ñëw ci biir weeru koor yi ba doo ci amee bor. Kon sariya terewu ko, waaye nag li gën mooy boo koy def nga sukkandiku ko ci maanaam médecin wax la ko yoo xam ne dara du ci juddoo loo xam ne tawat lay doon mën a juddoo sax, ba ca lor mën a juddoo sax, moo xam lor ju teew la, moo xam lor ju ñëw après la, sariya da koy tere. Waaye saa yoo xamante ni nag dem nga ci koo xam ne xam-xam màcc na ci muy docteur, ba mu digal la ko xamal le ne maanaam dara du ci juddoo loo xam ne ay xeeti lor lay doon ci sa wàllu wér-gu-yaram, su boobaa moom sariya terewu, donte nag sariya tegu la ko, maanaam tegu la ko ndax ak ruxsa la la defal ci saa yoo xamante ni gis nga reegal nga bàyyi bañ a woor. Boo bañee woor bu koor gi jeexee itam sariya tegu la ci ne la rek koor gi day jeex nga fay. Fa xiddatun min ayyaamin uxraa, li tàmbalee ci weeru korite ba baraxlu di ñëwaat, diggante bi no foo ko fi mën a faye baax na.
Fay gi itam du aajo woo toftale. Kon sariya yombal na ko te itam tegu la ci genn coono boo xam ne jar na ngay jëfandikoo loolu ngir wattandiku fay. Xëy na nag am na ñoo xam ne xam nañ seen bopp, xam koo xam ne bu ñu ko dogee mën naa am duñu ko fay ngir seenu sàggan, ñu jàpp ne lii gën ci ñoom, waaye nag na fekk muy loo xam ne lu dëppoo ak seen wér-gu-yaram la, ci la ko sariya di doog a daganal. So
Jërëjëf sëriñ bi, laaj bi leer na. Xam naa ma ñëw ci laaj yi ma fi téye woon rek, ci laaj bu mujj bi ma fi yor. Xëy na am na yeneen laaj yu fi des yu bari sax ci gaañ yi, waaye laaj bu mujj bi rek mooy lan mooy njariñal xadd?
Waaw kay, lan mooy njariñal xëdd? Xëdd bokk na ci ay njariñam. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne barke daf cee nekk. Waaye manees naa wax ne sax li jiitu ci doon njariñal xëdd mooy njàpp ne sunna la, sunna la soo xam ne jullit bi da cee war a roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu benn la ci njariñal xëdd, mooy boo koy def yaa ngi roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi topp sunnaam. Ñaareel bi itam mooy boo koy def yaa ngi jëfandikoo loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne barke ngi ci, te lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne barke ngi ci, loola la ca nekk ci aw yiw wala barke, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo xam nam toll. Tasaxaru fa inna fi suxuri baraka, loolu xadis la boo xam ne muttafaqun alayhi la. Am na beneen xadis boo xam ne itam Sayd ibnu Saabit yaakaar naa moo ko nettali sax amul yaakaar naa, moo wax ne man day xëdd na ma ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ noppee Yonent bi dem julli ci. Dañ ko laaj sax booba ne ko bi Yonent bi xëddee ak bi muy julli ci diggante bi nu mu toll, mu ne mën nañ faa jàng 50 aaya alxuraan. Ci loolu la borom xam-xam yi sukkandiku ba ne yéex a xëdd kon sunna la. Waaye kon bokk na ci njariñal xëdd roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam xam ne barke ñam woowu ñuy lekk ci xëdd barke nga ci, ni ko Sëñ Saam waxee léegi ci ñoom mbusoobe yi. Waaye itam bokk na ci itam day joxe kàttan ci ki nga xam day woor, nga koy may kàttanug yaram ngir mu mën a tenir boppam ba timis jot. Waaye di ko sawarloo itam. Bokk na ci njariñ itam waxtu yi nga xam ne mooy nga xëdd dafa bokk ci waxtu yi gën, nga xam ne waxtu yi gën ci wàllu jéggaloo wàllu ñaan ak yu demee noonu, nga yeewu ci waxtu woowu itam, loolu bokk na ci njariñ yi. Kon mënees naa wax ne loolu mënees ko jàpp ci njariñ xëdd. Li ñëw ci ay xadis nag yoo xam ne day xeemem loo nit ñi ci wàllu xëdd ak di leen wax li ci nekk ci ay njariñ ak barke bari na lool ci xadis yu bare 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 yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko xeemem loo saxaaba yi. Kon ku ko man di ko def mooy li gën, ndax soo koy def yaa ngi topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ab julit daa war di def kem kàttanam ci lépp lu muy def ci jaam Yàlla mu feex di ca topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su dul loolu itam li ci Yonent bi diggee ne barke nga ci, ndax bu Yonent bi ne barke nga ci rek kon barke nga ci, te la ci ne ca barke su booba mën naa ëpp xel ak xiyaas, ndax Yonent bi ne ma nga ci. Loolu itam jar na di xëdd, waaye jar na di xëdd ngir waxtu wi ñu war a xëdd waxtu la bu baax yow ngir mën a def say jaam Yàlla ak ñaan ak mën a julli fajar. Waaye itam bu dara itam nga sowee sa bopp nag, ndax dana tax maanaam nga wattandiku ab xiif ci bëccëg gi nga xam ne moom lañ jëm. Am na ñoo xam ne nag farataaluñ ko ndax xëdd du farata, waaye li may jubloo wax mooy fonkuñu ko, ndax ñu baree bari dañuy wax ne man du ma xëdd, waaye yeewu ci waxtu fajar donte benn tàndama la wala donte benn guuxam ndox la wala lu mu néew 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 nga def ko jublu ko rey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yiw baree baree bare nga ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Khalil, laaj yi yaakaar naa yi fi jot a jàll yëpp leer na. Kon ma joxaat kàddu gi rek sëñ Abdou Lahad Bousso, excellence.
Jërëjëf sëriñ Maam Thierno Diop Xidma, jërëjëf sëriñ Khalil Mbacke Balla. Tontu yi mel na ne leer na lool, macha allah. Bari na laaj yu fi ñëw nag, bari na laaj yu fi ñëw yoo xam ne xam naa ne yëpp du mën a ñëw ci jotaay bi, ndax li ñu dese ci waxtu bariwul, te dañoo waxoon ci njëlbeen gi ne dañ koo bëgg a tënk ba nga xam ni jotaay bu du gudd, xaar bi di sonal nit ñi ak yooyu, donte ne bari laaj yi fi ñëw tax na ñu xamee ne tontu yi ak laaj yi fi am muy jëmmi jotaay bi ci gàttal yitteel na nit ñi lool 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 lool, ndax bari na laaj yu bari yu ñëw. Dinañ ci nag tànn yi nga xam ne dëppoo na ak laaj yi fi jaaroon, bu mel ne bii Sëriñ Khalil, kii mu ne dafa dégg ngay wax ci wàllu saxaar bi ne day yàq koor, xam naa wàllu cigarette bi nga doon wax léegi ak yooyu, moo tax mu ne dafa bëggoon na nga dellusiwaat ci. Ki ko laaj nag soxna la, xam naa kon li tax mu laaj ko mooy ñoom dañuy ne ci waañ yi di togg léeg-léeg muy am ay saxaar ak yi ni mel. Mu ne daal dafa bëggoon nga ñëw gën cee dolli ak leeral daal ci saxaar soosu ñu wax ne day yàq koor.
Waaw, ki nga xam ne day togg nekk ci waañ, saxaar si nga xamante ni mooy ne ci waañ week ci togg gi, loolu yàqul koor ci jigéen ji nga xam ne moo nekk ci waañ. Saxaar si nga xam ne mooy yàq koor mooy saxaar si nga xam ne ki koy fóon moo ko ci jublu, maanaam da ko fóon ngir tay ko. Lu mel ne koo xam daa taal cuuraay te ngir fóon ko, wala koo xam ne day tux Togg nag fenn rek lay yàq koor ci ak leeral, maanaam ci ki nga xam ne day fóon li muy togg te jublu ci xam la muy saf wala la muy xeeñ. Su boobaa dañoo wax ne su ko ci jubloo, su boobaa mook mu musoon ñooyam. Maanaam li nga xamante ni maanaam kiy togg su musee ci loxoom li muy togg ngir saf na xorom wala saful xorom, lam mus bu jàllee ci putam, su boobaa yàq kooram yàqu na. Kiy togg te jublu ci loole, su boobaa kooram day yàqu. Ñaar yëpp nag sib nañ ko, sib nañ kiy togg di mus. Ci mus gi sax mooy sib gi sax mooy bu fekkee ne jàpp na ne mën naa mucc ci mu jàll. Waaye ci gàttal rek, jigéen ji ne ci waayam di togg, saxaar si nga xamante ni mooy bàyyi ko ca matt ma muy toggee wala ca këriñ la muy toggee, wala sax saxaar gay bàyyi ko ci cin la muy toggee ne ci biir waaño, loolu lépp yàqul kooram. Fenn daal la saxaar si yàqee kooram mooy mu jublu moom ci boppam, mu jublu ko font. Su ko jubloo font nag ba saxaar sa dugg ci ak putam, su boobaa dañuy wax ne moom mu jublu woon a ñam ñooyam. Waaye amaa bu dul loolu nag, nga xam ne dafa nekk togg rek, moo kii ne ci yeneen la yem, maanaam ki nga xam ne day liggéey foo xam ne daa am pënd wala daa am saxaar yu mel noonu ñooyam. Su boobaa la cay jógee di dugg ci ñoom, loolu jéggal nañu ko, moo kii togg ñooyam baate bu fekkee loolu la jubloo laaj.
Jërëjëf Mbacke Balla, tontu boobu leer na naññ naññ naññ. Mel na ne kon saxaar bi nga xam ne nit ki moo ko provoqué boppam, soosu mooy si yàq koor ki nga xam ne mënta ñàkk xëy tux, mbaa mu doon koo xam ne xëy na mënta ñàkk a suuru wala yi ni mel. Kon yooyu nga xam ne yaa ko provoqué sa bopp te muy lu mën a ñàkk, kooku la loolu di yàq kooram. Kii moom beneen laaj ngi nii boo xam ne moom dafay laaj, nee na yan feebar mooy yi nga xam ne daal day tax nit ki du mën a woor, waaw, ak wala boog sart yi nga xam ne day dajee ci feebar bi ba tax nit ki moom mën a bàyyi koor gi.
Waaw, bu dee ci tox googu ma dellusiwaat ci moom, tox moom borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne day yàq koor. Ci gàttal rek, moom jëmmi tox day yàq koor. Feebar bi nga xamante ni day tax nit ki du mën a woor, dañoo wax ne ki nga xam ne daa tawat tawat joo xam ne yegg na ci teekoo mën a woor. Ci kaw nag maanaam benn muy loo xam ne su wooree mën na koo jural ay jafe-jafe ci wér-gu-yaramam wala bakkanam xañ na ca, te muy loo xam ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu docteur ñoo ko wax. Ndax dañuy wax ne li Alxuraan wax ne faman kaana minkum maridan, du caagee ne rek maanaam boo xëyee suba rek sa bopp xaw a metti ngay xaw a miir ngay tey du ma woor, wala nga xëy suba rek xaw a soj ngay tey du ma woor, waaye daa war a yegg nag ci tawat joo xam ne doo att na woor. Moo tax ñuy wax ne su Alxuraan ne woon faman marada, ku feebar, su boobaa tawat yëpp da cee dugg. Waaye baatu maridan gi mu jëfandikoo nag day waaye ne tawat dëgg-dëgg joo xam ne yegg na ci teelaa mën a dikk koor gi ci ab xiif wala coono ba ci nekk, su boobaa da ngay dog fay ko. Ki nga xam ne nag daa am tawat joo xam ne moom woor la mënul far benn, moom daa mënut a woor moom, nga xam ne daa am tawati ulcère wala tawat joo xam ne daal docteur xamal nañ ko sa tawat ji nga am nanguwul xiif, mën a toog nangami waxtu sa lekkoo, nga xam ne tawat ju taxaw moom la, nga xam ne mëntu woor, su boobaa kooku moom li ki nga xam ne mooy mag mi mëntu woor, li ma ci waxoon léegi ñooy ma ab atte. Su boobaa bis bu set day seet lu mat ab dund nit, lu mën a suur nit ci ab dund, mu seet ko ku ko aajowoo mu jox ko ndogu ci ba koor gi jeex. Waaye tawat ji tax nit mën a dog daal day fekk mu nekk tawat joo xam ne yegg na ci atundutu mën a woor. Waaye du caagi ne tawat ju nit tawat rek mën ngaa xëy dog, ni ki xëy suba rek maanaam tuuti mett la nga dog, déedéet. Faaw day àgg ci tawat joo xam ne mënatoo yeggale koor ga, su boobaa ngay doog a dog. Bu dee ki nga xam ne tawatam moo nanguwut koor nag, su boobaa moom koor gi ci boppam wàcc na ko, waaye day lele, mooy bis bu set day set ku aajowoo mu jox ko dund lu mën a ndogoo. Ci kaw loolu lépp ma wax nag muy loolu loo xam day jógee ci médecine wax ko, muy loo xam ne dañ ciy sukkandiku ci borom xam-xam, bañ koo sukkandiku ci njortu ak defe.
Jërëjëf Mbacke, laaj bi tontu li leer na nañ, macha allah. Xam naa laaj bu mujj bi nga xam ne moom la ñuy mujj joxe, yi ci des ñu bàyyi ba fi yegg àjjuma ñu dellusi ci bu baax a baax incha allah, ndax yëpp du mën a ñëwandoo tey ndax bari gu laaj yi bari. Laaj bu mujj bi mooy kii soxna la dafay laaj, nee na moom day def saa bu xëddee rek daanaka biir buy metti lay yendoo, muy laaj ndax moom mën naa bàyyi xëdd gi daal.
Waaw, kooku de da maanaam dafa war a bàyyi xëdd. Ki nga xam ne bu xëddee mu jural ko tawat moom, te xëdd gi moo koy jural, li gën mooy mu bàyyi ko. Waaye nag daa war a seet ba xam ci moom la wala ci la muy xëdd la, ndax léeg-léeg mën naa nekk, mën naa bañ a nekk ci jëmmi yaramam, waaye xëy na mën naa am la muy xëddee mooy bañ mooy metti biiram. Waaye daal ala kulli xaal xëdd moom du farata, ci sunna yi la bokk, donte sunna la soo xam ne ngëneel yi ci nekk bari na ni ma ko waxee léegi. Kon def ko am na yiwu bare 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 wu muy jur. Waaye ki nga xam ne nag su ko defee mu jural ko lor, kooku moom da ko war a bàyyi. Xataa bu doon farata sax te mënu ko, su boobaa da ko war a bàyyi, ndax su ko waree jural lor, rawat na bi nga xam ne sunna la. Kon Li gën mooy na bàyyi xëdd ba keroog mu ci am pexe, tam bañ koo bàyyi nag mutlaxan, mooy bu jéem ci sàkk pexe, mooy jéem a xool loo xam ne bu ko xëddee di seet rek, ndax comme li ñuy ñam yi bari na donte ndox la, di jéem a seet loo xam ne bu ko xëddee loola biiram du ca metti. Bu demee ba amul lu mu lekk rek, donte day jug njël mu naan ndox, bu ko wàññiwul dara, su boobaa mu def loola, ndax bañ yiw wa ca nekk ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak barke ba ci nekk raw ko, mu fexe ba di ko daba, mu fexe ba loola bañ koo raw. Waaye daal su fekkee ne su xëddee biiram metti moom, li gën ci moom mooy mu bàyyi ko, ndax bàyyi ko du bokk ci liy yàq koram, donte dana am ay tuyaaba yu bare bare yu ko raw nag ci defoon ko, waaye bàyyi gi moom du yàq koor gi, du bàyyi ko.
Jërëjëf Mbacke Balla, tontu loolu mel na ne leer na naññ ci ki nga xam ne moo doon laaj laaj bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom barkeel xam-xam bi te defal la ci tawfiix ak taysiir ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñi ngi fi te saa su nekk seen yitte ak seen bëgg-bëgg lépp di tasaare njàngaleem Serigne Touba, xam-xam bi ñu di ko bokk ak nit ñi ba ku nekk lam ci mën a jariñoo rek mu di ko jariñoo. Yàlla na Serigne bi defal leen tawfiix bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kon ci tomb bu mujj bi la ñuy ñëw, muy sëñ Amdi Mbàkke Lazane Ba. Mu mel ne am nañ fi laaj yoo xam ne dikk na fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi démb. Surtout man am naa ci personnellement ay dëkk yu wuute yoo xam ne laaj nañ ko. Am na ci ñu nekk Amérique, am na ñu nekk Canada, am na ñu nekk feneen, ñoo xam ne dañ doon laaj ñoom seen réew ma ñu nekk ndax mën nañoo déglu waa fii muy waa Sénégal bañ a ànd ak ñooña. Te ñu ci bari ci réew yooyu di ay réew yoo xam ne am na fa ay commission yoo xam ne dañuy séntu weer di joxe ay résultat ci ndax gis nañ weer yi wala gisuñu weer wi. Suñu am di loolu mooy laaj bi. Balaa nga ci xuus, ma wax mbokk yi programme bi nga xam ne waaj nañ ko ci biir koor gi, muy ay thématique yu am solo yoo xam ne dinañ ci ñëw. Xam naa jombul par ñaari fan lay doon ci biir koor gi, ndax 15 thèmes lañ ci waajal. Yitte yi gaa ñu bari dañuy nekk ci yitte yi ak ay yëngu-yëngu ci wàllu xam-xam, moo tax yaatu luñ ko lool lool, waaye dinañ ñëw ci ay thèmes yu am solo. Thème bi ci njëkk mooy Serigne Touba ak koor. Serigne Touba ak koor dañ ci ñëw incha allah, muy thème boo xam ne ki ko war a waxtaane di Serigne Amdi Mbàkke mi Lazane Ba, nekk ba foofee ca Touba Paris, di sàkku xam-xam foofu, di fa yëngu ci wàllu xam-xam. Serigne Touba ak koor moom moo ñu ci war a waxtaan. Am na fi thème boo xam ne itam incha allah phénomène féministe la, muy phénomène féministe bi asbaab wa xulul, muy li nga xam ne mooy li ko sabab, muy phénomène boobu wàllu féministe yeeg yooyu. Gis nañ bu baax a baax a baax ni mu commencé yaatu lool ci rawatina sax ci réew mi ak ci àdduna bi. Lan moo ko sabab ak lan mooy li nga xam ne moo ko mën a saafara. Thème boobu incha allah soxna May Mbàkke Jamil lañ ci tànn. Ki nga xam ne moo ko war a modéré incha allah di soxna Adja Mati Seck di sunu jarbaat. Am na ci beneen thème boo xam ne incha allah attey sëy ak fase lay doon, maanaam jurisprudence bi nga xam ne moo jëm ci attey sëy ak fase incha allah. Thème boobu sëñ Xalil Doj moo ciy ñëw. Planification familiale aussi ak l'islam, thème la boo xam ne dinañ ci ñëw ak yéen incha allah. Soxna Caat di soxna Mariama Caat mu sell mi, xam naa dina ko jéem a daw waaye moo ko war a def incha allah. Fiqhu riba itam, muy lu jëm ci wàllu riba ak i atteem ak i xeeti riba yi nga xam ne moo am, yooyu itam thème la boo xam ne am na solo, waajal nañ ko, sëñ Saam dina ci ñëw ak yéen incha allah. Politique ak ndaw ñi ëllëg, ëllëgu Sénégal, loolu itam thème la boo xam ne daañu ci ñëw, sëñ Souhaïbou Mbacké Ridis dana ci ñëw ànd ceeg sëñ Mbacke Dieng. Lu mel ni ki xare Badar itam, lu mel ni ki xare Badar itam incha allah danañ ci ñëw incha allah ci historique beeg ya ca am yëpp am solo ga. Loolu sëñ Seex Lo mi nga xam ne moom historien la di spécialiste ci wàllu histoire dana ci ñëw ànd ceeg sëñ Abdou Xafoor Mbacke Daaru Salaam. Solos daayira, solos daayira, solo si nga xam ne daayira am na ko ci yoonu murit, loolu itam sëriñ Jili Souhaïbou dana ci ñëw ànd ceeg sëñ Abdul Ahad Bousso El Cheikh. Wérdu Maaxuus itam sëñ Mamor Amdi dana ci ñëw, muy solo si am, ndax xam ngeen ne wérdu Maaxuus ci weer wi di weeru koor ci 27 fan ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon sëriñ bi. Am na ñoo xam ne moom la sëriñ bi juñu naan wal wa'du li fii ramadaana najasa ca wakaana xaqan ja. Kon wirdu Maaxuus wu daañu ci ñëw incha allah ci ànd ceeg sëñ Mamor Amdi. Donc kon thème yi bari na lool, xam naa maa ngi ci guddal ci kii bi incha allah. Bu ko defee daañu ci yeneen jataay yoo xam ne dina gën a leer bu soobee Yàlla. Kon xam naa damay jox sëñ Sam Bousso mu am lum ci sànni, waaye sëñ Amdi nga ñëw ci tontu li ba noppi rek ñu doog a dem ci sëñ Sam Bousso incha allah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, son excellence, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci ni ngay kiyee jotaay bi, di ziar bu baax a baax sëñ Cheikhouna mi nga xamante ne ñëw na gannaaw bi ak Serigne Cham ñi yéeg ci gannaaw bi moom lañ njëkk a nuyoo. Di jaajëfal sëñ Xalil bu baax, tontu yi leer na te am na solo lool wax dëgg Yàlla. Mu mel ne tomb boobu nga xamante ne yaa ngi koy wax muy ab laaj boo xamante ne xëy na dëgg-dëgg mi ngi wër àdduna bi yëpp, rawatina nekk ci li nga xamante ne mooy waa Sénégal ak ñi ci aju. Xëy na du question boo xamante ne bu spécifique la pour Sénégal dong wala sénégalais yi dong fu ñu nekk, waaye bu yàgg la ci l'islam, ci taarixam, bu tasaaroo la itam ci mbooleem réew yi nga xamante ne ay jullit ñoo fa nekk te yittewoo seen diine di ko jéem a topp. Xëy na fii nag li ciy gën a am solo lool xëy na du ñëwaat dëgg-dëgg ci wuuteeg gis-gis yu bari yooyu noonu ci biir weer woowu noonu ak jéem caa tànnloo nit ña, waaye xëy na li ci li borom xam-xam yi di wax ak di séddale nit ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi ci ay catégorie. Dafa am ñoo xamante ne egg nañ ci darajaw mën a tànnal seen bopp, maanaam nañu ñoom dara tënku leen, ngir du leen tënk, ab xëy na ab masala du leen tënk wala dara du leen tënk. Ñooñu ay borom xam-xam lañ yoo xam ne ci seen tolluwaay amul lu leen di tënk. Am ci beneen groupe wala beneen tolluwaay boo xamante ne ñooñu moom xëy na ñoom duñ tànnal seen bopp, du ñoom ñooy génneel seen bopp ab àtte, waaye am nañ sañ-sañu te génn ci jàpp ci àtte yi di tànnal seen bopp ci la nga xam ne moom lañ gis, nga xam ne am nañ accès ci xalaat yi ni mu wutee ak gis-gis yi, ñu am ci accès egg ci xam-xam fu ñuy mën a tànnalee seen bopp ca yooya gis-gis, lëngal ca mooy jël ca la nga xamante ne xëy na moom lañ gën a moom lañ nangu ñoom ñu jël ko. Am ci ñoo xam nag ñoom fi ñu toll mooy dañoo war di toppee, mooy dañ leen a war a wax fi ñu war a teg seen tànk rek, ndax ñoom ci seen tolluwaay ci wàllu xam-xam ngir moytu bu baax a baax seen ni xëy na ñu amul xam-xam lañ ci wàllu googu, ndax ñëpp am na lu ñu xam, waaye ñoom seen tolluwaay ci wàllu xam-xam bii di wàllu fiq wala wàllu diine joxu leen àq ci ñuy tànnal seen bopp, ndax amuñ matuwaay yu leen koy may yu xam-xamee. Kon ñooña la leen war rek mooy tànn. Xëy na kon fii nii li ci am solo lool mooy leeral ne ki nga xamante ne moom amul xam-xam ci wàllu wii nii, mooy ci wàllu diine ak di ci fatwa, mooy di ci ubbee, kooku la mu war def mooy sukkandiku ci ñi nga xamante ne ay boroomi xam-xam lañ, yoo xamante ne yu ñu nangu seen xam-xam lañ, ñoo xamante ay borom xam-xam lañ yoo xam ne yu ragal Yàlla lañ, ne ko sëñ bi doon waxee la di lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun. Ay borom xam-xam yoo xamante ne ñu ràññee lañ, ñu ragal Yàlla lañ, ñu sukkandiku ca lañ wax di ko jëfe. Su boobaa ñoom seen jaan wàcc na. Fii nga xamante ne moom lañ toll dëgg-dëgg, li nga xamante ne moo waroon a am mooy jullit ñi fexe ba lépp lu leen benn lañu dox jëm ca te bañ a dox ci lu leen di tàqalikoo. Loolu nag boo koy wax xëy na fii ci France moom moo ci rawati, ndax day mel ne ci tomb yi ñu waroon waxtaani sax xëy na danañ am occasion ci waxtaani ci bu baax a baax ci borom xam yi fi nekk yépp, mooy jullit ñi nekk France seen taxawaay ak li nga xam ne moom la ñuy jànkonteel yépp ngir mën a jëmmal wala taxawal seen diine, ndax ñu ngi ciy am ay gàllankoor ak ay kii yu rëy. Loolu nag xëy na daal lié ak histoire dëkk bi. Bu dee ci wàllu gisu weer week ñàkk ko gis, loolu murid yi fi nekk moom amoon nañ ci lu leen doy sëkk moom, ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada bu weesoo yi nga xamante ne ay lu ñu mën a sukkandiku la lépp ci fiq ak xam borom xam-xam yi liñ ci wax ak yooyu. Loolu tax sax ma doon tudd catégorie yooyu. Ñun ñi nga xamante xëy na mën naa am dañoo waroon a tànnal ñoom, ñun moom Sëñ Murtala tànnaloon nañ ñu bu yàgg moom. Sëñ Murtala fii ci Aulnay 1995 wala lu ko gën a suufee, defoon na fi ab jotaay boo xamante ne magi taalibe yi fi nekkoon laajoon nañ ko lu mel noonu. Bu ñu ñëwee ñun de dañoo baaxoo sukkandiku ci Tuubaa rek, buñ gisee ñu Woor buñ bu sëñ bi digalee moo nu xamal leen ndigal le ndigalul Yàlla la. Fi ngeen nekk nii muy dëkk bi, ñi nga xamante ne ñoo fi seen bokki jullit, fexe leen ba lépp lu ngeen def ngeen koy defandoo ak ñoom, ndax loolu mooy tax du ngeen néew doole. Loolu nag lu sharia nangu la, ndax ginnaaw masala mi masalatul xilaaf la. Dañ naan xokkumul xaadi wala wali nag, xaw ma na ko maqula bi waxeetee, waaye xukkumul wali yurfaul ixtilaaf wala xukkumul qaadi yurfaul ixtilaaf, maanaam atteb kilifa day yëkkati ab xilaaf. Bu fekkoon dañu masala mi ñi dañ cee xilaaf, ñi dañ cee wuute, bu kilifa waxee ne fii lañu war a jaar foofu, léegi fa xilaaf ba amatu fi, kenn wartut wuuteeti, dañoo war a tànn lam wax rek ñu jëfandikoo ko. Te loolu mooy dëgg dëgg li tolloog masala mi, mooy kenn wërta nekk di indi loo xamante ne day indi jafe-jafe ak di gën a néewal jullit ñi li ñu néew néew doole fii ci Europe wala ci bitim réew, li ci ëpp ci réew yi nga xamante ne ay pays occidentaux la, niñ fay nekkee nga xamante ne ñoom dañ faa néew doole ak kus néew la gën ca ñoom mooy ñu fexe ba lépp lu leen boole. Gis naa ay xeeti commission yoo xamante ne xëy na def nañ ñoom seen annonce ne ñoom gisuñ weer wi, te fi ñu wax ne fa lañ am ay représentant, fu ci ëpp amuñ fa ay représentant benn. Ñaareel ba itam, ñi nga xamante ne ñoom la ñuy séentuloo amuñ benn habilitation bi ci def ko. Ñi nga xam ne ñoo ko jiite itam duñ ay mufti ci wàllu diine, duñ ay nit ñu war a jiite ci wàllu diine, seen tolluwaay ci xam-xam joxu leen ko. Loolu yëpp daa mat a bàyyi xel, ndax bu ngeen xoolee pour benn preuve rek, fii nga xam ne mooy ci Lille ma nekk fa, ku mel ne si Abdou Lahad Bousso borom belal mi ngi Marseille ak Abdou Akram ak ñi nga xamante ne xëy na ñoo fa gën a ràññeeku ci nga xamante ne xëy na bu doon ci wàllu diine mën nañ caa mën nañ mën nañ mën na mënoon nañ caa doy sëkk ab sukkandikuwaay. Day mel ne ñooñu lijjanti wuñ, boole wuñ leen ca loola. Xëy na bu fekkoon ne luñ leen di boole la, danañ ko jéem a dugal ci li nga xamante ne mooy benn jullit ñi, ndax commission bi nga xam ne moo jiite wàllu culte musulman mu nekk ci Paris, ñoom dañuy séntu weer wi. Loolu dañ cee am ay gëstu yu wóor yoo xamante ne ñu war a sukkandiku leen. Te ay nit bu ñu demee bay séntu rek, bu ñuy séntu ñoom def nañ effort boobu, donte ne dañuy teg calendrier ci njëlbeen, mais li leen l'islam digal mooy dañ koy def. Xam nga prévision mooy waajal ne nangam la, waxtu julli yëpp waajal nañ ko, te loolu dañ ko sukkandiku rek ci xam-xam ni nga xamante ne noonu la jant bi di doxeek yooyu. Waaye loolu teewut ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo dañuy dem di natt saa yu nekk di topp jant bi, du tax rek ñu sukkandiku ci calendrier yooyu. Fii tamit loolu rek moo fi am, même mbir mi la. Léegi ñooñu bu ñu joxee ab fatwa, ñëpp dañ cee war a tënku. Loolu mooy li nga xamante ne moo gën a dëppoog l'islam. Bu dee ci Belgique, beneen exemple, Mohamed, professeur Mohamed Galaye Ndiaye, ñoom de joxe nañ seen ne ci biir Belgique am na ñu leen fay saytule. Te professeur Mohamed Galaye Ndiaye neen yegg ko xamut sax ñi nga xamante ne ñooy doxal lu mel noonu. Bu dee ci lii moom amuñ ko fi moom ci li wér, amuñ fi koo xam ne moo leen fi représenté. Kon ngir joxe ab fatwa, faaw loolu dafa war a am, maanaam généralité bi dafa war a am, maanaam dëkk yëpp da ngaa war a am ñu la fa teewal, ñu lay séentule ba nga xamante loolu amul. Touba buñ ne gisuñ weer wi, am nañ ci àq, parce que dañu am ñu leen représenté ci wàllu gépp. Duñ dem rek taxaw foofu ci jumaa ji gisuñ ko ñu ñëw déclaré, waaye dañuy am ñu leen représenté ci gox yëpp, ñu jox kook ñoom, ñu wóolu nag, ñu jox kook ñoom ba noppi door a def déclaration. Fii nag noonu la war a demee. Ginnaaw egguñ ci yitte ci anam boobu, egguñ ci ay moyens ci wàllu googu, li gën mooy ñëpp dañoo waroon a booloondoo tënku ci li nga xamante ne moom la fatwa mosquée de Paris di joxe fii ci France moom rawatina. Bu dee yi ci des itam, ñi nga xamante ne ñoo fa nekk te gën a ràññeeku ci wàllu diine, dañ leen a war a diglu ci wàllu googa, ndax ñoo ko xam, ñoom lañ ci war a diglu. Ñi kenn ku nekk daal war naa xam statut bi nga xamante ne moom la am ci biir l'islam, di ca doxee na nga xamante noonu lañ ko ci diggee, ndax képp ku jëfee ndigal wàcc nga, kala ko digal nag moom mooy digaale ak boroomam. Moo tax di wax ci diine di ci wax loo xamul moom lu danger la, ndax da ngay jëfloo nit ñi wala nga bàyyi loo leen loo xamante ne mën naa jur lu bëree bëri. Kon maa ngi jégalu bu baax a baax, xëy na bëgguma gën a guddal bu baax a baax, waaye li gën a wóor daal mooy ñi nga xamante ne dañoo am statut di war a diglu ak topp ak laaj ñi xam ñu xamal leen bu ñu xamut, ñooñu moom war nañoo xam bu baax a baax seen position ci wàllu diine lan la, ñu bàyyi xel bu baax a baax te doxee noonu. Maa ngi jégalu bu baax a baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Amdi Moustapha Lassane Ba, yaakaar naa leer na nañ ci mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi doon yónnee question yi. Ñu ci bari sax gis naa leen ci room bi, donc li leen xawoon a jaaxal bañ di ko laaj, sëñ Amdi Moustapha ñëw na ci wàll yëpp, ñëw na ci bu dee ci charia, ñëw na ci itam bu dee ci wàllu ndigal ci yoonu murid. Kon juróom itam li ma doon wax léegi itam yi juróom moo ci des. Benn bi mooy mudaayaqa wa arxalatul islami wal muslimina fil alam, mooy harcèlement ak obstruction bi nga xam ne l'islam ak jullit yi ñu ngi koy dund ci àdduna bi. Sëñ Mbacke Dieng moo koy traité, dina ci ànd ak sëñ Fallou Mbacke Ridis incha allah. Beneen tam bi ci topp itam di njabar ak i xeetam, njabar ak i xeetam booba sëñ man mii la ñu wax ne maa koy def, Abdoulahad Bousso Maram, sëñ ànd ceeg sëñ Cheikhouna Mamor. Xam naa bu ñu paree dinañ kaa ngeen wax ma lu tax daal ngeen bëgg maa waxtaan loo ci njabar ak i xeetam. Waaw, alaalamu technologie tamit sëñ AKB Majalis dina ci ñëw, muy technologie bi ak njariñ yi nga xam ne am na ko, li ci ne ci ay njariñ ak li ci ne ci ay loraange kii ni mel, moom maîtriser na ko lool ndax ci lay yëngu. Solo xasida ci am murit, maanaam njariñ li xasida di def ci am murit bi koy jàng, loolu sëñ Maam Thierno Diop Xidma dana ci ñëw ànd ci ak Serigne Cheikh Mbacke. Sëñ AKB sëñ Modou Khalil lay àndal ci alamu technologie boobu. Muurum koor itam daañu ci ñëw, sëñ Abdou Khafour Mbacke Daaru Salaam dina ci ñëw incha allah ànd ci ak ñun. Tem bañ koy tëjee ba ci mujj mooy éducation, wàllu éducation sëñ Cheikhouna Modou dina ci ñëw incha allah, mu sëñ Modou Habib mi ngi noonu ci kaw, dina ci ànd ak sëñ Galas Bamba. Mel na ne kon waxtu wi li ci des bëriwut, ay 3 minutes jàpp 5 rek moo ci des. Sëñ AKB dañ lay jox nga commentaire ci li fi jot a wéy lépp, bu ko defee sëñ Cheikhouna mu sëñ Modou Habib daal di ñaan ñaan gi, ñu jox mbokk yi beneen dox daje incha allah ci beneen université du Ramadan ci thème yi ak yeneen i question réponse. Sëñ AKB bismillah.
Ok, asalaamaaleykum. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, macha allah, sa présentation bi am na solo lool, jàmbaar ga ak sëñ Maam Thierno it moom yem na ci liñ ko def loo laaj yi ni mu ko defee am na solo. Sëñ xees bi tamit moom xam naa war ngeen ko bàyyee waxtaan loo ci mbiri kii de, mbiri denc ak yooyu, donte jàmbaar la nag ci fiq bi moom daal ñoom ñëpp rek.
Sëñ bu xees bi moom lim xam moo bari.
Ah, man de mbiram na waa jaaxal ma. Sëñ Lazane ba it xam naa bu gënoon a kii, bu gënoon a développé ci mbirum kii boobu moom, mbirum gisum weer ak yooyu moom xam naa xëy na beneen yoon, waaye daal am na solo moom, looloo ci am solo léegi moom, ndax lii mooy li sunu borom digle ci Alxuraan nit ne bu ñenn demee xami seen diine ba ñëw nañ ko xamal ña ca des. Xëy na loolu mooy tax ñëpp wàcc. Su ko defee kon li ci am solo rek mooy ñu xam ne yëf yi moom lu ubbeeku la, loo xam ne it képp ko am looy laaj, ni ko sëñ excellence waxee rek, koo xam ci gaañ ku nekk rek boo ko joxee question bi incha allah dina ñëw. Ñi nga xam ne it xëy na posé nañ ay question tey te xëy na dégguñ ne tontu nañ ko, ñàkkul ne beneen yoon buñ ñëwaatee dinañ ci dikk. Xëy na dafa am nu ñu tënkee ne bëgguñoo jël waxtu wu bari, waaye xam naa tombeek waxtu wi di jeex, waaye xam naa beneen yoon buñ ñëwaatee incha allah na ñëpp xam ne dana ñëw ci seeni laaj incha allah. Am na ci yoo xam ne xëy na léeg-léeg répétition lay nekk, day fekk ne tontu nañ ko ba noppi, waaye su boobaa du ñàkk danañ ci ñëwaat. Kon daal kàddu yi moom kàddu yi sant la rek ak it rafetlu defin wi moom dëppoo na ak jamono, te it mel na ne lu actuel la loo xam ne ñëpp a ngi koy dund, kenn ku ci nekk bëgg nga ko la ci gàggante. Kon dañuy santaat sëñ Xalil bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu teewaayu sëñ Cheikh Naam Modou Habib, di ko ziyaara bu baax ak mbokk yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir bu baax Majalis, ñu ngi lay sant yow itam di la gërëm, di rafetlu bu baax teewaay bi ak taxawaay bi saa su nekk. Xam naa bala ñuy kii sëñ Maam Thierno dama lay bàyyi ngeen tàggatoo, bu ko defee ngeen bu ngeen tàggatoo rek sëñ Cheikh naa mu sëñ Modou Habib def ñaan gi. Sëñ Cheikh, sëñ Maam Thierno.
Jërëjëf, ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak leeral bi jàppandal gi. Sant bu baax sëñ Xalil itam ci leeral gi, ci lim ñu laabiire ci wàllu laaj yooyu ñu indi woon. Di sant it sëñ Abdou Khadir ba Majalis ak sëriñ Sam Bousso ak sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne sunu kilifa nekk, ak sëñ Amdi Mbàkke nga xam ne li mu leeral dafa jëm ci li mu jëm, maanaam dañ ko soxla woon lool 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 lool. Xëy na ni mu ko waxee, xëy na dinañ ko gën a yaatalaat ci yeneen jotaay incha allah. Bu ko defee ñoo ngi sant rek di jox ñëpp dig daje ci yeneen jotaay yi nga xam ne fas yéene nañ ko amal incha allah. Jërëjëf, di ñaan Yàlla yi nangu jotaay bi ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno Diop Xidma. Sëñ Sam, looy tàggoo?
Ok, salaamaaleykum, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñoo ngi sant bu baax a baax mbokk yëpp rek. Sëñ Xalil, macha allah, tontu yi am na solo lool, leer na lool lool lool. Am naa ñu doon laaj yi moom am nañ ay tontu yoo xam ne kawe na sax seen jot. Xam naa di la ñaanal suñu borom yokk la xam-xam rek, yokk la wér, te gën laa sàmm. Di la ñaanal la ma la ñaanaloon fële rek, xam naa du ma ko tudd fi. Di sant bu baax mbokk yi nga xam ne jaar nañ fi ginnaaw bi, sëñ Lazane Ba, sëñ Akabe, sëñ Maam Thierno, sëñ Abdou Lahad, ñu ngi sant ñëpp rek. Di ñaan suñu borom rek mu gën ñoo taxaw, barke borom Tuubaa, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Sam. Sëñ Xalil, looy tàggoo mbokk yi?
Ok, sëñ Abdou Lahad, noo ngi ziar waat bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp. Sëñ am di leeral yi mu di am na solo lool. Xanaa di dogluwaat ngant bu baax a baax rek ci li nga xam ne moom lañ doon tontu léegi, ndax kuy tontu ci kanam ay borom xam-xam moom faaw da ngay doglu ngant rek jamono ju nekk. Kon buñ fi waxee loo xam ne dëng na rek, maa ngi doon wax Sëñ Saam sax ne ko lépp loo xam ne wax nañ tam kii rek war ngaa ñëw jubbanti ko, ndax mbokk yi laaj moom liñ jublu rek mooy ñu yóbbaale ay tontu yu leer nañ. Noo ngi jéggalu bu baax ci gàttañlu gi, ndax daa mel ne dañoo xaw a xaw ma bañ a wax ne dañoo xaw a tawat, ndax ñu jàpp ne dañoo ragal koor gi ñu jublu si, waaye amoon nañ ngantul bañ koo def, waaye bañoon nag programme bi faussé, ndax bu kenn faussé rek mën naa yàq programme bi, te liñ jublu rek mooy yëf yi di dox di am ba nit ñi mën cee jariñu. Looloo te ñu doglu ngant ba tax na tontu yi xëy na nañ ca waroon a xóotaleeg nañ ca waroon a guddale defuñ ko. Te itam bëggoon a tënku lépp itam nag ci tënk ko ci mbasab mari rek, tay indi ay xawlaa di ñaari wax yu bokkut, moo tax ñu gaawale ko noonu. Kon noo ngi ciy tuub bu baax a baax, di tuub gàttañlu gi ak ndëngte yi ci am ak njuumte yi, ñu ngi koy jéglu bu baax a baax a baax, di sàkku ci borom xam-xam yi ñu koy jubbanti ci saa su ne. Noo ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Xalil. Sëñ Lazane Ba, looy tàggoo mbokk yi? Mel na sëñ Lazane Ba ñëw fi. Sëñ Cheikh na mu sëñ Modou Habib.
Waaw sëñ bi, maa ngi tuub bu baax a baax de, maa ngi jégalu bu baax a baax, di santaat mboole mbokk yi yëpp ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, di ñaan Yàlla suñu borom mu boole ñu nangul te li nga xam ne moom la digge lépp ci koor gi ci ay ngëneel ak i tawfiq ñu dajee ak moom, te mu lépp mu làqal ñu ko fu làq yëgut, loolu liggéey mu jox ñu ko barkeb sëriñ bi. Jërëjëf Cheikh Abdoulaye, di la jaajëfal bu baax a baax ci ni nga séddale jotaay bi, tubaarkàlla am na solo, tawfiq.
Jërëjëf Mbacke Bala, yooyu itam xam naa bon ndogu rek incha allah. Sëñ Cheikh na.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di
Waaleykum salaam. Man xam naa ne xaw naa laa yërëm tuuti, ndax damaa xam sa digganteeg caaful murit waxtu yi, maanaam dibi heure bi, sa digganteeg moom kóllëre gi ngeen am ak yooyu, te ma xam ne suba doo ko man ak gannaaw suba fii ak un mois fi ne doo ko man yow.
Doy na waar mu nekk nii, waaye nag dañ koy muñ rek, loo muñ mu jeex, xam nga.
Ah ndeysaan, sabran jamilan.
Mëni mënisiyaat yi moom moo bari moo tax waaye
Kon sabran jamilan, nañ la bàyyi nga mujje tëj kàddu yi.
lool am na solo lool macha allah. Am na solo lool macha allah. Te it sëñ am di idaafaat yi nga ci def am na solo lool macha allah. Ndax diine li ñuy wax rek, diine nanguwut di ay tàndale ak di wax ci loo xamut, ndax xam-xam kenn du ko judduwaale, dañ koy jàng doog ko xam. Kenn du ko gëstu it ba xam ko, da ngay jàng ba noppi mottali ko ab gëstu, ab gëstu day aju mottali. Kon moo tax lu am solo nga wax ci jamono ci yokk gi nga ci yokk ginnaaw bi ci ñoom Abdoulaat modéré jotaay bi ni ki noonu ni ko suñu Xalil ndeysaan jàmbaar la lool macha allah. Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw bu baax a baax. Di wax ne it li ngeen koy déglu nii macha allah am na solo lool, ndax koor moom li ñuy wax rek, nit ki bu ci jógee dafa war a xalaataat boppam bu baax a baax, xool la mu weesu woon, xool fi mu toll, mu xam ne dolleeku na bu baax. Bu boobaa day xam ne kii am na koor. Waaye saa su koor gi jàllee nga xool li la weesu woon ak fi nga toll ñu yem, wala li la weesu woon gën ko rek, pertement la fii, pertement la fële. Moo tax ni ngeen koy doxalee nii macha allah ñëpp danañ ci jëriñ. Te it ni ko suñu AKB waxee rek, jotaay bi ubbeeku na ci ñëpp nag, waaye nañ koy teg ci charte yi nga xam ne moom la ñuy teg, ndax kenn du fi du ñoo xam ne ay dañuy tàndale di wax, wala muy ñoo xam ne dañuy gam-gamle di wax, déedéet. Li ñëpp lu ñuy wax dañ koy teg ci ay kon ay argument yu leer. Moo tax am na solo lool. Loolu rek moo mën a téye nit ki mu mën a toog depuis 1h20 wala une heure 30 minutes di déglu. Kon dangay xam ne ci lu am njëriñ lay wax.
Yàlla nañu Yàlla gën a taxaw, dañu ñëw dëppaleeg bëgg-bëggu sëriñ bi, te it Yàlla nangu suñu koor, te di souhaité ñëpp rek kooru jàmm incha allah, ñi woor ak ñi war a woor tey ji suba incha allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké, jërëjëf. Ñu fàttali mbokk yëpp ne ñi ci suuf ak ñi fi newul ñëpp, ku ci xam ne boroomu xam-xam la, xam-xam boo mën a jàng ak loo mën a xam, nun bëgg nañ ko, bëgg nañ ko, ndax ñun ñëpp dañoo toll ci di wut xam-xam ak a dajale. Bu ko defee bu ñu jokkee rek incha allah jotaay yi ñuy def ñu mën ko ci boole ànd ko ak ñoom, ndax ay nit yu boroom xam-xam ak ay gëstukat yu ubbeeku ñoo fi nekk te bëgg fànn gu ci nekk rek ñu géeju ci lool macha allah. Moo tax lu fi waay jàng rek ak xam-xam bu mu mën a doon, ñun bëgg nañ ko, na nga xam ne bëgg nañ ko. Ñu ngi lay yalwaan bu baax a baax a baax a baax nga dimbali ñu ci ñëw fii di ko partager ak ñun. Loolu rek mooy suñu yitte, ndax tasaare xam-xam ak njàngaleem Serigne Touba rek mooy yittey kilifa yi. Kon xam naa ñu ngi leen di jox dox daje incha allah ci beneen université du Ramadan boo xam ne dinañ ko taxawewaat ci ay thèmes yu wuute ak ay laaj ak i tontu. Di fàttali mbokk yëpp ne jotaay yi itam ku ko bëgg a topp, ndax dafay bari ñoo xam ne léeg-léeg ginnaaw bi dañ ñu koy laaj, moo tax ubbi nañ leen benn kii ci YouTube bi, compte YouTube boo xam ne buñ noppee yi yëpp dañ koy enregistré. Buñ ko enregistré ba noppi danañ ko bàyyi foofa pour mbokk yi nga xam ne ñëw nañ ginnaaw bi ñu mën koo topp. Loolu nag mi ngi tudd conférence club house diwaanul maarif, conférence club house diwaanul maarif la tudd.